Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadi lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd koog wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi, mu ànd koog wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke, borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd koog wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa daal te lislaam tax laa jóg rek. Yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasul. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo jiitu barzaq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen.
Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw, Yàlla na Yàlla génn leen fa nu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ ko siyaare bu baax Sëñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye itam di siyaara bu baax Sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Di siyaara bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye di beral siyaar waa Xidmatu Cheikhul Khadim. Ñoo ngi siyaar itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm ci barke Xaadim Rasul. Di am mbégte lool ci àndaat ak yéen ci bis bu tedd bii nga xam ni mooy bisu altine ci weer wu tedd wii di weeru gàmmu. Di ñaan Yàlla rek mu def ci réew mi jàmm, waaye Yàlla yott sotti fi xéewal bu baax a baax a baax a baax. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajihoon ci tiis wi nga xam ne barki démb rek dal na ci yoonu murit, di tiis wu méttee métti. Wax dëgg Yàlla, Yàlla du def lu jàmm bi di naqarlu, waaye dees na ko tiislu nag, ndax koo xam ni ñoo nekkandoo woon muy sunub sëriñ, di xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, xalifa sëñ Daaru Xuddoos. Yàlla dogal muy koo xam ni wax dëgg Yàlla li ñuy ñaan Yàlla rek mooy mu boole kook Cheikh Ahmadou Bamba maamam jëm mu teeru ko, waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha way juróom mu teeru ko ci barke Xaadim Rasul, muy sëñ Ahmadou Makhtar Mbakke. Ñoo ngi koy jaal mboolem umma islam bi yëpp, waaye rawatina yoonu murit. Di ñaan Yàlla mu taas ñu ci barkeem, waaye di ñaan Yàlla ci barke sëñ Touba, Yàlla na daje ngërëmal sëñ Touba ca fa mu jëm. Te rafet nañ ci njort bu baax, ndax na meloon ci jaam ñi ak na mu mel ci bëgg sëñ Touba ak di ko liggéeyal, doon jàmbaar lool, doon ku baax. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy jaale ñëpp. Di siyaare bu baax a baax sëñ Làmp, tey moom jon lool, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Sëñ Làmp, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Ma am nga jàmm? Casque boobu mooy tax mu yuuxu. Takk ko, takk ko.
Maa ngi.
Waaw kay.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Hakaza.
Tey de sa gars yi daa mel ni danoo xaw ma, danoo daw xaw ma.
Tey kay gars yi daa mel ni.
Ah.
Mbaa dama dara leen dal.
Xaaral, man dinaa commencer léegi di joxe carton rouge daal.
Mbaa dañoo soj comme man.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu it mën naa ne kon.
Ku dem gars yi dañoo soj de.
Ah, waaye buñ sojee yow yaa ngi dangaa soj te ñëw nga.
Ah, xaw tuut ma kiyaatoon rek de waaye.
Ah.
Moom yéeme na.
Ah, kay man la. Nuyool.
Parce que auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi habaza rahmaanu wa huwa rahimu wa lahu al azmaanu. Alhamdu lil ilahi rabbil alamin. Maa al amini wal amini wal amin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi haqli waahiyan za fahmin jadid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa rijaa yakuni. Barke borom Tuubaa.
Ak sax.
Sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk, maa ngi lay siyaare di la nuyu.
Maa ngi lay delloo siyaare sama waa ji.
Di jaar ci sa nuyoo ak sa ñaan yu tedd yooyu, masha Allah. Di ko feddali ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Mu ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko.
Amiin waay.
Cheikh Sëñ Muntaxa ku baax la billaahi.
Ba waaw, loolu la Yàlla dogal de moom.
Waaw.
Ndeysaan, yaa ngi gis vidéo ba muy wax ni ku bëgg Cheikh Ibra Fall la.
Ndeysaan.
Waaw, defe naa loolu du guléet. Loolu dafa neex daal, loolu dafa neex.
Wallaay dafa neex.
Waaw, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa ba naa lii yépp mu àggale ko.
Amiin.
Yàlla defal ko ay ndam yu tegloo.
Amiin.
Defal ko mboolem rakkam yu tedd yu baax yi.
Amiin waay.
Maa ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa mu yàggal fi sëñ Amdi Xadi Fall.
Amiin.
Moom Cheikh Chérif Assane. Moom Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina.
Amiin.
Sama turandoo. Di ko ñaanal moom it naal yépp Yàlla na ko àggale.
Amiin.
Ñu ngi nuyu kilifa diine yépp, di ñaanal kilifa aada yépp, di wax nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci kilifa gu tedd googu di Cheikh Mouhamadul Muxtaar, Cheikh Ahmadul Muxtaar Ibnu Cheikh Moustapha al Karim Ibnu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Mu wàcc liggéey le 12 septembre bi weesu. Xam naa di nga ci ñëw. Incha allah, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko te dolli ko leer te taas nu ci barkeem.
Amiin, amiin.
Te wanale ko maamam yu tedd yu baax yooyu.
Amiin.
Cheikh, ñu ngi nuyu bu baax jëwriñu Sëñ Tuubaa yi féete fii ci Ndakaaru. Muy sunu baay, sunu kilifa, jëwriñ Sëñ Mbàkke yu fay. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, di ko ñaanal tamit ndam ci lépp lu mu dugg. Lépp lu mu tàmbali Yàlla na ko àggale ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu bu baax tey siyaare Sëñ Ablaye Diop, ndongal ndongo yi. Moom it ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa mu dëgëral ko. Kàttanal ko ba yéene yi mu am yépp ci yóbbu fa liggéey bi mu defee ko ni mu ko bëggee te ñu ànd kook moom.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Personnelu Océan FM 98.7 yépp ñu ngi leen di siyaare, di leen nuyu. Maa ngi ñaanal nag sama baay Alaaji Busra Sàmb. Di ñaan Yàlla mu guddal aw fanam te wéral ko.
Amiin.
Xam nga démb, ndeysaan, fi la yendu.
Ah.
Waaw, bu tomb wutoon ak bisu dimanche moom, dañuy daal di fexe ba ñëw ci xidmatu Seexul Xadim.
Waaw.
Loolu moom waxtaanee nañ ko ba bis bu Yàlla dogalatee mu ñëw fi jour ouvrable.
Incha allah.
Dana fi yegsi, waaye dafa am sama jarbaat boo xam ni moo mokkal Alxuraan doon ko tari nag.
Ndeysaan.
Waaw, ma di ko ci ndokkeel, Mamadou Sène. Fii ci poste Thiaroye yi.
Ndeysaan.
Ci la Baye Bousra dikkoon. Maa ngi sax nuyu taximaan bi nga xam ne moo ma yóbbu.
Waaw.
Nee na waaw, sëñ Maysa Ndiaye taximaan mu ngi leen di nuyu te dañuy bàyyi xel ndekete saa su ne.
Sëñ Maysa Ndiaye.
Waaw.
Ndeysaan, ñoo ngi koy siyaare.
Waaw, nee na taximaan yépp daal xidmatu Seexul Xadim lañuy wettali ko.
Ndeysaan.
Waaw, wax na fi ci lu xoromu sax yu baree baree bari. Waaw, nee na léeg-léeg daal nit day xëcc, da koy arrêté rek, dégg waxtaan wi.
Ndeysaan.
Nee na am na fa waxtaan wi toll, waa ji du tala waxaale sax, day ubbi rek dugg.
Ah.
Waaw, barke sëñ Tuubaa.
Ah waay, sëñ Maysa ñoo ngi koy siyaare bu baax. Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy nuyu di ko siyaare.
Ndeysaan, ndeysaan, sëñ Maysa Ndiaye.
Waaw, di siyaare gaa yi baax yi nag, gaa yi moom war nga leen a loxati de.
Gaa yi de fi ne nii dal.
Seex Sëñ Asiru moom xam naa ne ma nga sàngu moom.
Wuy ma.
Waaw.
Dama bëgg wut bo loo maanaam genre xaw ma carton rouge lay doon wala bu jaune. Ku tëbal benn ñu jaune la.
Waaw.
Bu ñaaralee ñu rouge la.
Kon de Seex Sëy Asiru moom bu soobee Yàlla dootu fu bal moom.
Ah. Defe nga ko.
Déedéet, koy kooku danga koy aj moom.
Jaroon na ko de moom.
Kooku moom mu ngi noonu rek. Sëñ Modou Gueye maa ngi koy nuyu di ko siyaare.
Fu mu mën a ne lekk ko fa tee de. Fu mu mën a ne daal.
Xam naa añ moom bëgg na ko de.
Waaw, yii bu añut kay moom da ngay gis day tàng jër.
Du wax sax.
Maanaam du dangoo sax wax.
Sëñ Modou
Moo tax nee naa Ndeye Maguette Fall lii nga ñuy defal ci moom baax na lool. Fi ne Ndeye Maguette bis bu Yàlla sàkk mu jëndal ko añ.
Man na ci dara, moo tax Ndeye Maguette rek ci mën dara ci moom.
Mi ngi koy woo léegi di naan ko dooma daa bi xaw ma lan pare na foo nekk.
Kon de lee mu ñëw.
De est-ce que dana ñëw?
Ah, sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan maa ngi koy nuyu.
Waaw, ndeysaan.
Di ko siyaare, di ko ndokkeel.
Waaw, moom de xanaa suba la tuddam mi.
Incha allah suba la, waaw. Moo tax fan yi yëpp yitte yi xaw koo njat.
Ndeysaan. Waaw, ndeysaan.
Daanaka maa ko nekkal woon fële ca daara ja rek. Mu ne ci yitte yi.
Suba de moom bu soobee Yàlla ñun ñëpp ña nga xabaan moom.
Incha allah suba.
Yàlla na nu Yàlla may fekkee jàmm.
Waaw, suba nu ñuy def ba def kii ba sax direct bi te mënuñoo toxal xidmatu bi yëpp.
Ah, wax naa ko sëñ Ablaye de, nee naa ko moom suba moom dañuy moom suba moom. Moom mboolem ku bëgg gis waa xidmat Cheikhul Khadim.
Waaw.
Moom na nga dem xabaan.
Waaw, dëgg la de.
Soobee Yàlla.
Fa la ñuy xidmatoo de.
Fa la ñuy xidmatoo, waaw.
Maa ngi nuyu sëñ Cheikh Sey Assirou di ko siyaare. Maa ngi nuyu itam auditeur ak auditrice yi ñuy bàyyi xel yépp, di siyaare oustaz Makhtar Ngom sopp na.
Waaw, ñibbisi na.
Alxaaji Makhtar Ngom sopp na.
Ñibbisi na, ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu di ko siyaare.
Ndeysaan.
Di siyaare imam Cissé, gaa yépp rek, bàyyiwuñ kenn. Soxna Ndey Njaay, gis nga téere yooyu ngay gis.
Waaw, maa ngi koy gis nii.
Mu ngoog, moom mooy.
Cheikh Samba Diarra Mbaye.
Mu ngoog, way Cheikh Samba Diarra Mbaye yooyu jëm ci Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Moo ko barkeeloo woon ci gaa yi fi nekk yépp.
Ndeysaan, soxna Ndey Njaay daa baax.
Ku baax la, maa ngi koy nuyu, di nuyu soxna yépp nag.
Moom léegi moom mooy ndeyu daara ji rek.
Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la, maa ngi nuyu soxna Joor ñoom ak ñépp rek. Ak yaay sëñ taalibe sëñ Cheikh Sey Asiru.
Waaw, soxna na Ndey Juuf.
Maa ngi koy nuyu di leen siyaare ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Lamp, wax dëgg Yàlla. Ñoo ngi siyaare bu baax tam Baye Ibrahima Thiam, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Amin.
Defal ko xéewal ak Baye Bara Fall.
Amin.
Ndeysaan, ñoom moom day ñuy suñu bàyyi bopp yoo xam ni bu ñu sañoon bis bu Yàlla sàkk ñu dégg leen.
Wallaahi.
Di ñaan Yàlla ñëpp ñu ñaanal ma Baye Ibrahima, Yàlla wéral ko.
Amin.
Ndax émission bi ay at a ngi. Café gi nga xam ni moom la ñuy barkeloo. Xam nga kuy waxtaanee Sëñ Tuubaa faaw ngay naan café.
Waaw, dëgg la.
Waaw, café gi nga xam ni moom la ñuy naan saa su ne. Balaa jeex lay indiwaat beneen kees.
Wallaahi.
Nga xam ni kees yi dañuy fekkente. Te lépp la ciy boole, suukar ak lépp rek.
Wallaahi.
Waaw, kon kooku mat nay ñaanal bu baax a baax.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na ko Yàlla wéral. Dëbb ko kàttan bu wér a wér a wér. Te Yàlla yokk ko bu baax. Ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Làmp.
Waaw.
Wax nga ko léegi ci tàmbali bi.
Waaw.
Ñu war a ubbi waxtaan wi, waaye bëgg naa ñu def ab taxlixaat ci Sëñ Ahmadou Maxtaar moomu. Nga xam ne Yàlla dogal na. Mooy ki nga xam ne moo fi mujj ci doomi Sëñ Modou Moustapha yi.
Ndeysaan, wallaahi.
Waaye téye xilaafa gi, téye win woo xam ni li ma gën a yem ci moom, Sëñ Làmp, Sëñ Ahmadou Mokhtar mosoo ko dégg ci dara.
Déedéet.
Mosoo dégg sax ab vidéo boo xam ne moo ci wax.
De wallaahi.
Maanaam loo mos a wax, mu ne ki fi nekkal Sëñ Tuubaa bu waxee rek, ñun ña nga ca biir.
Wallaahi.
Loolu mooy ak taalibe.
Ma dëgg, taalibe dëgg la.
Te xam nga ba fi Alaaji Baara moom Sëñ Fàllu nekkee, mooy bi Sëñ Saaliw làqoo rek, Alaaji Baara daa waxoon wax ju am solo. Dafa ni woon:
Waaw.
Lu nu moom amatu fi.
Wallaay.
Lu nu bokk rek a fi ne.
Barke Sëñ Tuubaa.
Kon nañ koy waxtaane. Waaye njaboot Sëñ Tuubaa gi, ñoom danoo lànk.
Ndeysaan.
Xam nga luy lànk gi?
Waaw.
Mooy ñoom lijjantiwuñu ay bokk ak ay yooyu. Ku fi ne te toog jotaayub Sëñ Tuubaa bii, yaay buum di buum, yaay def, yaay joxe ndigal ñuy def.
Ndeysaan.
Ñoom loolu lañ gëm.
Ndeysaan.
Sëñ Amadou Muxtaar mii nag, foofu la ne woon moom.
Waaw, dëgg la.
Doonoon murit saadix. Man maa ngi ko mujjee gisee bi muy vidéo ba sax, defe naa dugal naa ko ci groupe Xidmat Cheikhul Khadim bi muy mujjee ñëw di ñaanal ci sëñ Abdou Karim sama sëriñ. Nga xam sëñ Karim daa jékki-jékki nit ñi ne ci siyaar bi ba mu yàgg rek, ñu ne ko: "Ah Mbakke day, oto bii di gaare de sëñ Ahmadou Mokhtar ci ne moom Daaru Xuddus." Sëñ bi ni bërit fa mu ne woon, daan ni kon tey sëñ Tubaa ñëw na sama kër.
Oh.
Xoola wax ju rëy jooju.
Ndeysaan.
Nga xam ni yëfi da ko frappé.
Billaahi.
Sëñ bi bu mu jógee fa mu toogoon, fa la bàyyi dàll ya.
Ndeysaan.
Daal di jóg.
Waaw.
Waaxu jiitu oto bi topp ci gannaawam.
Vidéo bi ndeysaan nit ñaa ngi koy génne.
Ma nga noonu.
Ñu ngi koy gis.
Gis nga bi mu duggee, bi mu duggee ba toog, ci la sëñ bi doog a làmb àddiyaam, nuyoo ko ko.
Ay gore.
Daal ni ko tey da am naa tawféex.
Oh.
Xoolal loolu sëñ bi.
Billaahi.
Maanaam sa kilifa ñëw, sa mag ñëw si di la ñaanal si siyaar si la. Mu ne ko: "Mbàkke, tey da am naa tawféex."
Wallaahi.
Ndax sëñ Tuubaa dugg na sama kër.
Ay gore.
Mu ne ko: "Waaw waaw, dama ne la woon bala ñuy gisewaat danaa ñëw, ndax boobu ba léegi yaay ñëw rek."
Ay ndeysaan.
Waaye sëñ bi mu doon lu yéeme yéeme.
Ay gore.
Moo lay wan ne njabootuk sëñ Tuubaa gii, Yàlla da leen a defal lu mu defalul kenn.
Dëgg la.
Mooy kenn ku ci ne da ngay xeeñcu sëñ Tuubaa ci sa morom.
Ci sa morom, dëgg la.
Te mu doon lu dëggu ci yow nag. Maanaam li tax ma gëm ni lu dëggu la, mooy nit ki amut lu dul darajaam ak boppam.
Dëgg la.
Te képp koo ci gis, doonte fukki nit la yaakaar nañ la.
Billaahi.
Waaye buñ la gisee nga gis sa kilifa ni rëpp ci suuf. Même boo wéradee, xoola xoola sëñ Muntaxa fi ne. Ñi nga xam ne ay rakkam lan.
Wallaahi.
Danoo magal de magal.
Lool sax.
Ñenn ñi sax wérunu.
Déedéet.
Waaye kenn kenn ñemewut a toog ci kaw toogandoog moom. Sëñ boo xoolee bi muy indi àddiyee sëñ Fàllu ji.
Wallaahi.
Ci jumaa ji. Bi mu ñëwee li muy wéradi wéradi, fexe na ba lijjanti toog ci suuf.
Ay gore.
Nga xam ni sëñ bi loolu day njàngat mu ama am solo. Nga xam ni kii sëñ Touba ñëpp moom danañ wan àdduna sépp ni kii sëñ Touba.
Dëgg la.
Te bu ko neexoon, bu leen neexoon, seenu mageel, maanaam seen âge fi mu toll, mënatuñoo toog ci suuf. Buñ ñëwee, buñ toogee ci fauteuil du tee dinañ xam ni kii sëñ Touba.
Dëgg la.
Waaye dañuy wan àdduna sépp ni ak taalibe rek kay maye.
Dëgg
te it nii lan war a doxee ñun yoonu murid.
Billaahi.
Moo tax buñ ñëwee kii sëñ Touba moom, nun ak nun ko mën a wanee, danañ wane kii sëñ Touba.
Dëgg la.
Loolu doon lu ama am solo. Mu mel ni daa mel ni indi nga ay jàngat yoon ci indil.
Waaw.
Yooyu ñu ci war a jariñu ci sëñ Ahmadou Mokhtar moomu. Ndeysaan, bu ko defee ñu ubbee ko rek ba ca kanam.
Dëgg la.
Incha allah.
Macha allah, sëñ Cheikh. Gis naa jotaay boobu ak vidéo boobu nga xam ni sëñ Ahmadou Mokhtar ci sëñ Abdul Karim borom Makaarimal Axlaax. Mooy lu rafet.
Waaw.
Xam nga lu baax ku ko def, yow di nga xam ni def nga lu baax.
Dëgg la.
Nit ñi dinañ xam ni def nga lu baax. Boo gisee tey mu dëdd ñëpp génne loolu, mooy dañ naan ah kii kat ku oyof la, ku baax la, ndax lii bu ko neexoon du ko ci fekk. Ndax moo ko féete ak mag. Baayam di Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Kii baayam di sëñ Fàllu. Waaye ñoom ak taalibe rek lañu xam.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ak taalibe rek lañu am, ak taalibe rek lañuy jëflante ci seen biir. Cheikh Mouhamadul Muntaxa ku ko fay borom ak taalibe rek nga koy wan.
Wallaay ndeysaan.
Keroog ba sëñ Saalihu Mbàkke radiyallaahu anhu dëddoo dem àjjana, Alxaaji Baara ku mag ci sëti Sëriñ Tuubaa yi.
Ndeysaan.
Keroog ba Cheikh Mouhamadul Muntaxa dikkee, ak taalibe rek la lijjantee yoon wi.
Dëgg la.
Waaw, dox yi nu maam Cheikh Ibra rek la def keroog. Ñëw xamal ko ni sama kaale gii daal, maanaam na nga ko téye.
Waaw.
Nga xam ne say taalibe képp lañu. Mooy li nga wax ni ba sëñ Baara ne luñ bokk fi des.
Waaw. Waaw, waaye lu nu moom amatu fi.
Mooy lu nu moom nga ni dañoo lànk.
Waaw, doona lànk. Sëñ Muntaxa njëkk a lànk.
Sëñ Muntaxa moo ko jiite.
Moo jiite lànk.
Moo xamal ko ni daal yow yaa fi ne.
Barki sëñ Tuubaa Mbakke.
Loolu rek la ko yàlla fay. Mu dem bay sëñ Tuubaa. Rakkam yépp mel noonu ci moom. Moo xam sëñ Abul Baraka, moo xam ba ci Cheikh Ahmadul Muxtaar mii dëddu àdduna barki démb rek. Noonu la defe te xam nga ni bu yàggul defe naa laaj na àddiyee jëm ci jumaa ji sax.
Waaw waaw.
Da koy dajale. Yóbbu ko nga xam ni ba ni ñuy demee ñoom dañuy topp ndigal. Ci ñoo xam ni bu dee ngërëmal yàlla am nañ ko.
Wallaay barke sëñ Tuubaa.
Bu dee ngërëmal seen waajur yu baax yi am nañ ko. Waaye xam ni sëñ Tuubaa du jeex. Liggéeyal sëñ Tuubaa du doy. Cheikh Ahmadul Muxtaar doon koo xam ni Cheikh Moustapha al Karim mooy baayam. Cheikh Moustapha al Karim mooy taawub sëñ Tuubaa. Waaye da ngay seetlu ni ndeysaan yàggu fi ak baayam lool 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 lool. Ndax sëñ Mouhamadul Moustapha mi ngi fi jóge 1945. Te moom sëñ Ahmadou Muxtaar mi ngi feeñ jamono 1939.
39.
39 waaw.
C'est
Xam nga ni ko ku feeñ 39. Baayam làqu 45, juróom benn at lañ fi am.
Wallaay ndeysaan.
Loolu dal ko, ñu yar ko, jàngal ko.
Dëgg la.
Ndax xam nga way juróomu jigéen soxna Sooda Jóob. Xam nga moom mi dafa bokk ak sëñ Seex Daaru Raxmaan way jur wu jigéen.
Nga ni?
Waaw. Dafa bokk way jur wu jigéen. Looloo tax ginnaaw bi am njàng alxuraan moom mu defee ko Touba, mu leen mu bi mu juddoo Touba lenn ci njàngum alxuraan mu defee ko Daaru Raxmaan. Waaw, Daaru Raxmaan. Kon da ngay xam ni way juróomu jigéen fa la newoon. Li aju ci xam-xamam. Ndeysaan ni ci ëpp mu jàngee ko Mauritanie.
Waaw.
Égypte. Ak fa ci mel ni Maroc. Ginnaaw bi mu ñëw ci réew mi ne ci bàyyam bëgg. Te mooy jàng ak jàngale ak yare. Ñun ñoo dëkk. Waaw, ñoo dëkk.
Ndeysaan.
Ndax fee ca Touba suñu kër. Ca Saam. Sorewut ak këram.
Dëgg la.
Jumaa jam fa def dinañ fay jullee ajjuma léeg-léeg. Julli ki xiit it léeg-léeg danañ ko fay jullee muy tabaski ak korite.
Ndeysaan.
Waaw, muy koo xam ni ku neex a dëkkal la.
Ndeysaan.
Ku lewet doom. Ku baax, ku bëgg lu baax.
Te.
Mën a dimbalee. Yàlla dogal mu ne fi ba doon xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Ndeysaan.
Ndax xam nga ni bu fekkee ni mooy caatam. Ñi ko mag ci ñu góor ñi bari na, waaye Yàlla bàyyi na ko fi ba mu toog jataayu Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Ndeysaan.
Waaw, boo xoolee li ko dalee ca le 13 juin 2004 la nekkoon xalifa sëñ Maodo Moustapha. Waaw, ba keroog barki démb gi nga xam ne mooy le 12 septembre 2025. Mu wàcc liggéey, muy 20 at mu nekk xalifa Daaru Xuddoos. 20 at. Waaye boobaak léegi dara yàquwul de.
Te.
Dara yàquwul. Yàlla nag mooy def noonu, ndax àdduna moom dara saxul. Imaam Shaafi dafa waxoon ne wala xusnun yaduumu wala sururu wala buusun alayhi wala raqaa'u. Àdduna njàqare yi saxul, day jeex. Àdduna mbégte yi saxul, day jeex. Àdduna ak ñàkk saxul, ak am saxul, dara saxu fi.
Laa ilaaha illallaah.
Dara saxu fi. Àdduna boo seetantalee tuuti ci nit yu baax yi, gaa yu baax yi, koo mën a doon kuñ lay wax histoire am, fa muy mujj mooy moom kat ak génn àdduna. Loolu lu xaw a lu doy lu daw yaram la.
Te.
Mooy loo baax baax baax, loo mën a def ci ay jaloore, loo am am xam-xam, loo tedd tedd tedd, fa ngay mujj mooy bis sàngam la génn àdduna.
Dëgg la waaye.
Nii ak nii la demee, diwoo ko taxaw.
Ci Yàlla.
Koo mën a doon ci àddina. Kon jàngat la ci boo xam ne du kërug saxuwaay. Ku yeewu ñoom ni nu def ngay def.
Ah.
Waaw, ñoom sëñ Ahmadou Muxtaar.
Waaw.
Ni ñu def.
Waaw.
Mooy xam ne Yàlla da leen fee indi ngir ñu jaamu ko. Ñu ne ci loola di liggéeyal sëñ Tuubaa seen maam ju baax ji. Moo tax ku ci dëddu ñépp jooy la.
Ci Yàlla.
Ñi la xam ak ñi la xamul, ñu jëflante ak yow, ñu jëflantewul ak yow. Yàlla it defaat ci leneen lu xaw a daw yaram. At mi Yàlla na fi yam. Yëf yi maanaam xaw na cee am ay kilifa yu ci Yàlla moom, waaye dafa am lu xaw a triste. Mooy image bi Seex mo sëñ Moustapha moom sëñ Saliou Mbàkke demee ci sëñ Ahmadou Mokhtar.
Waaw. Waaw, ndeysaan, sëñ bi image bu daw yaram waay.
Lu daw yaram la loolu. Lu daw yaram la.
Oh, gis nga waxtaan moom fa def.
Waxtaan mu fa def, mu mel ni ñëpp xam ne ñaar ñii dañoo bëggante.
Waaw, loolu la Yàlla dogal de.
Yàlla dogal ñu yàggaatu dara sëñ Moustapha wuy ji boromam.
Ci Yàlla.
Yàggaatu dara sëñ Ahmadou Mokhtar topp ci, mu mel ni ñoom ñaar daal dañoo bokk programme.
Ci Yàlla.
Ci la ko doon nettalee ni ko wax ju siiw ji ñuy wax ni Serigne Touba moo wax ni Cheikh Saliou sama dooma. Nam ko ko waxee, fam ko ko waxee. Waaw, bay wax ni Serigne Touba daa nekk di bind. Cheikh Issa Diène ne ca wet ga fekkee jotaay ba.
Waaw.
Sëñ Saliou ñëw ci ginnaaw sëñ Touba ci mbaggam yi, mel ne lu ci kii ko wàcc di ko bës di ci kii. Sëñ Touba wax sëñ Issa Diène ni ko: Issa, kii nii mooy Saliou, sama doom la.
Ndeysaan.
Sëñ Ahmadou Mokhtar day mel ni sax moo sàkku ci moom mu nettali lool.
Waaw, moo sàkku sëñ, waaw. Moo sàkku sëñ Moustapha mu nettali ko.
Moo sàkku sëñ Moustapha.
Waaw.
Mu nettali ko.
Maa ngi fàttali ko jotaay bi, waaw.
Ndeysaan, yàggul dara sëñ Moustapha wuyu ji boroomam, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande ak leer.
Wallaay ndeysaan. Amin.
Yàggaatu dara sëñ Ahmadou Mokhtar mi nekkoon fi benn doom bu fi desoon ci waa kër sëñ Modou Moustapha. Xam nga loolu tam wéttal la.
Waaw.
Dafa am yoo xam ne bu de mbir yi demee noonu day metti. Sëñ Saliou Mbacke boo gisee ak demam marqué jullit ñépp, mooy mel ni moom moo fi desoon ci doomu sëñ Touba. Loolu yu mel noonu day xaw a jafe ci nit ñi ñu mën koo maîtriser.
Wallaay barke sëñ Mbacke
Sëñ Saliou dafa dem ba mel ni moom képp moo fi des ci doomu sëñ Touba.
Waaw, wéetoon lool.
Wéetoon lool, loolu kenn du ko bëgg a ñàkk.
De sëñ Maxtaar Jaxate.
Waaw.
Mës nay nettal lu mel noonu, ndeysaan, bi sëñ Mourtala làqoo. Nee na ñu ñëw wax ko sëñ Saaliw. Nee sëñ Saaliw ni tekk.
Ndeysaan.
Bu mu yàgg ni ko: Maxtaar, wéet naa lool de.
Oh wallaay.
Xoola wax ju daw yaram.
Wallaay dëgg la.
Ni ko: Maxtaar. Mu ne ko: Mbàkke. Mu ne ko: Wéet naa lool de.
Dëgg la.
Nee sëñ Maxtaar ne ko: Mbàkke, wéet nga lool, waaye day dëkk bii ñëpp say wéttal lañ.
Billaahi.
Ndax ñëpp say taalibe lan.
Wallaahi.
Mu ne ko waaw, waaye ñi fi ne danoo ami mag ami rakk.
Ndeysaan.
Te man ma amoon i mag ami rakk.
Ndeysaan.
Di dema dema dem ba samay mag yëpp jeex.
Oh.
Ma sës ca ñoom. Dem ba sama rakk yëpp jeex.
Ndeysaan.
Wéetaay loolu wéetaay dëgg la.
Wallaay.
Sëñ bi xoola koo xam ne gisatoo lu bokk ci yow.
Waaw.
Nga xam ni day neex nga woo sa rakk yónni ko.
Dëgg la.
Mu neex lool sa mag woo la yónni la. Wala sax ngay gis say wajur. Wala say ndijaay wala say baay yu ndaw. Wala yooyu. Yooyu sëñ bi dafa am solo, dafa neex. Fi ne yow ni ngay tuddee Baye Bouchra ak di ko ñaanal. Day neex ci sa xol.
Waaw, ndeysaan.
Ndax Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal.
Amiin.
Waaye kenn ku ne boo sañoon, saa boo geesoo gis sa wajuru góor wala bu jigéen.
Ndeysaan.
Wala boo geesoo gis sa mag wala sa rakk.
Waaw.
Xoola sëñ Amadou Muxtaar, looloo ko mujjoon dal moom it.
Dëgg la.
Daa demoon ba gisatul lu bokk ci sëñ Modou Moustapha.
Rakkam wala magam.
Nga xam sëñ Xaadim mi mu wuutu. Moom ñoom ñaara fi desoon di wéttalu konte.
Ndeysaan.
Mu dem ba sëñ Xaadim jiitu.
Ndeysaan.
Moom mu des fi.
Moom mu des fi.
Nga xam ni dëgg la, di ngay gis say doom.
Dëgg la.
Di ngay gis say doom yi mag, ay say sët, ay yooyu. Dina neex nag boo leen gisee.
Waaw.
Parce que di nga xam ne ñii samay njaboot lañ. Waaye yow it da nga day neex ci yow. Nga bi nga mel ni sëñ Muntaxa. Bi mu toogee ba mu yàgg ni ah man de bu ma sañoon daal, samay mag di fi toog di ma jox ndigal saa su ne ma koy jëfee.
Ay gore.
Ndax nee na moom loolu da daan neex ci xolam.
Ndeysaan.
Mu jékki-jékki ku mel ni sëñ Baara yónnee ci moom rek wala sëñ Siini Muxtaar. Ni ko damaa bëgg nga nangamal ma.
Waaw.
Nee na ndigal loolu ni mu daan toll ci moom. Mu ne loolu da koo manqué moom. Xool sëñ Muntaxa ak dayo bi moom.
Wallaahi.
Toog ba naan maanaam ndigal da koo manqué. Ndax xam nañu njariñu jëfe ndigalu sa kilifa ci kër sëñ Tuubaa.
Waaw.
Loolu dafa neex.
Loolu dafa neex moo tax.
Damaa gis sëñ doomu sëñ Modou Aminta bii.
Sëñ Fall.
Rakk ji.
Sëñ Moustapha.
Sëñ Moustapha. Xoola bu gisee sëñ Fallou ni muy def.
Billaahi.
Maanaam yow yaa ngi seetlu vidéo yi.
Maa ngi leen di gis, waaw.
Bërki démb rek gis naa leen bi ma xam nga demoon naa Touba ajjuma.
Waaw.
Ci mbale mi.
Waaw.
Maanaam moom bu gisee sëñ Fallou, fi ne day bàyyi ba oto bi taxaw, xoola xeetu worma yooyu sax.
Moo jafe.
Maanaam day taxaw ba oto bi ñëw taxaw. Day sukk laa wax, astafurlah, day sukk. Ba oto bi ñëw taxaw. Bu taxawee ba pare, moom mu ñëw ba ci buntu oto bi, daal di sukk.
Ay gore.
Ubbi bunt bi.
Ay.
Du ca yem de.
Ah.
Jël musuwaaram.
Waaw.
Fomp jëbi ba mu set, ñaq wi. Lay fomp ba ndax bëggul taqal lo maanaam loxo sëñ bi.
Lu silvisé ngo.
Waa xoolal loolu sëñ bi.
Barke sëñ.
Maanaam fomp sa jë ba mu wow ba set. Nga doog a yëkkati sa addiya. Nuyu ko.
Oh.
Waa sëñ bi loolu.
Lu si set. Macha Allah, billaahi.
Loolu de maanaam ñoom bis bu Yàlla sàkk danañ ñu jàngal.
Ñu ak taalibe.
Waaw, mu ngoog.
Billaahi, moo tax genre dese yu mel noonu. Nga xam ni ku toll ni Cheikh Moustapha al Karim, ñu dem ba ne diw mi képp moo des ci njabootam.
Waaw.
Kooku wéttal lay doon ci jullit ñëpp. Wéttal lay doon ci murit saadix yëpp.
Billaahi.
Waaye amaat ndeysaan lu ci xaw a tiis ci yëf yi. Te ñu koy ñaanal Yàlla dëgëral ko muy kim fi bàyyi.
Waaw. Waaw.
Kim fi bàyyi.
Oh.
Loolu ay jàngat yu baree baree bare da see ne sëñ Seex, ndax koo xam ni 39 nga gane àdduna. 39 ak léegi 7 86 ans la.
Waaw.
80 at ak lu topp. Mu moo xam xëy na dafa da Yàlla mayoon na ko ñu góor ñëw jiitu.
Maanaam waaw, waaye man xam naa soxna Xadi Mbàkke.
Ma waaw.
Moom la sëñ Bas Xaadim aw ba yor.
Waaw.
At mu jot ndeysaan day ñëw ko sëñ Abdou Karim ci soxna May Laxat.
Waaw.
Mu sëñ Abdou Karim.
Waaw.
Di wóllëreem.
Jigéen la.
Jigéen la. Maanaam moom Yàlla da ko may njabootam gu mag gi. Ay jigéen la.
Ay jigéen lañ.
Léegi nag ki nga xam ne moo ko war a wuutu. Xoola âge bi mu am.
20 at.
Xam nga loolu sëñ bi.
Te mel na ne ndax moom dong la am ci góor.
Bi mu jógee daara sax yàggul.
Waaw.
Ndax sax jàng na xam-xam fànn yëpp ba noppi sax.
Ay ndeysaan.
Ah.
Seetal loolu.
Loolu sëñ bi.
Te moom rek la am ci góor.
Mu nga noonu.
Loolu liñ ci déggee mooy Yàlla mooy faxaalun limaa yurid.
Dëgg la.
Ndax moo tax li mat a sante Yàlla bari na lool.
Mbaa xam nga ni lu mel noonu daloon sëñ Abdou Borom dër bi.
Ak sëñ Cheikh Daar Rahman.
Waaw, sëñ Cheikh Daar Rahman.
Waaw.
Lii sëñ Modou Kéemaan ma ko nettali.
Dëgg la.
Moo ñu ko nettali.
Dëgg la.
Nee na bi sëñ Abdou yu nelaw. Boobu ñii feragunu.
Déedéet.
Ñii doon ay tut tànk yu ndaw a ndaw. Sëñ Cheikh ma ca magoon 7 at la am xaw ma.
Waaw, wala 13 at.
Ba fukk at, astafurlah, 13 at. Doon koo xam ni sëñ bi tut tànk la ci saayir.
Waaw, xam nga sëñ Cheikh daa nekkoon xaritu Baye Bouchra lool.
Ma nga noonu.
Ànd naa fa ak moom miraaran, dégg naa ay waxtaanam, dégg naa ay mbir yu mu def, fekke naa ko. Waaye moo tax bi yëf yi demee nii, sama xel daa dem ci moom.
Waaw. Waaw.
Moo tax la mu waxoon yàlla na dalaat Cheikh Moustapha mii rek, moom sëñ Ahmadou Muxtaar.
Amiin.
Xam nga lu sëñ Cheikh Dar Rahman waxoon? Dafa am doomam ju mas a àndal. Defe naa dafa ànd ak ku tudd Yadaali.
Waaw.
Ci otoom.
Waaw.
Ñuy daw, mel na ni guddi la. Sëñ Cheikh moo doon dawal. Ñuy dawal ba yàgg, kooku daat koy wax ni ko: "Ah, man de Mbàkke, bi sa waajur wi di génn àdduna, sëñ Abdou, nga war ne ak ab xalifaam ak boobu at yi nga am ni mu néewee daal, ni ko loolu daal dama la cay yërëm moom, dama la cay yërëm daal, saa yi ma ko fàttalikoo dafa tiis ci man, dama la cay ñeewante." Sëñ Cheikh mooy dawal, waaye dafa freiné oto bi ba mu taxaw. Mun ko waaye boobaak léegi de dara yàquwul.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke. Billaahi.
Dara yàquwul.
Mbaa xam nga ni bi sëñ Fàllu ñëwee, dégg naa sëñ Cheikh daa jékki-jékki ni bërit ci fa mu toog. Dem mel ni lu yor senkal yooyu xale yi yor di foo.
Ndeysaan.
Sëñ Fallu di ko xool ba mu yàgg, ba mag ñi mel ni xam naa bëgg wax ak moom ci waxunu maanaam ceddo rek. Mbàkke day sëñ bi wax dëgg yàlla kii mu nu fi bàyyil day wax dëgg. Sëñ Fallu ni waaye jàpp leen ko rek.
Waaw.
Jàpp leen ko, du juum mukk te du leen awale fu leen bàyyam awalewul.
Dëgg la.
Daal ni tuut tànk la ci saayir, waaye baayam def na ci moom lool. Bu ngeen àndeek moom, lu ngeen bëgg ci moom di ngeen ko am. Lu mu bëgg ci yéen dana ko am.
Dëgg la.
Te it dëkk bii dana ko téye téyewin woo xam ne dana dem ba mbooleem koo xam ni yaa ngi ci dëkk bii di nga xam ne ndeke bu dul woon ak sëñ Cheikh lii du ab du fi am.
Waaw, waaw.
Te loolu sunu borom dimbali na ko.
Dimbali na ko ci.
Waaw, ndax ku xam Daaru Rahmaan.
Waaw, xam ni Góor a fa ne.
dem fa. Sëñ Cheikh, sëñ bi kenn Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Loolu moo tax jom am solo.
Waaw, xam nga waa ko sëñ Tuubaa jom la ñuy njëkk a def ci yow.
Jom la ñuy njëkk a def ci yow. Xam nga sëñ Moustapha Massamba, yal na ko yàlla yokk ay leer.
Amin.
Dafa mas a nettali sama soppe boobu, sama xarit bi ndeysaan, Baye Omar Ndiour, mu wax ma ko, mu ni.
Waaw.
Mu ne ma sëñ Moustapha Massamba mas na maa wax ni ma buñ la ubbilee mbuus.
Mbuus, waaw.
Mbuus moo xam ne lépp da caa ne.
Waaw.
Mu ne ma jëlal jom.
Jëlal jom.
Waaw. Mu ne ma yàlla nag dalay tànnaloo ngir seetantal la, waaye du la tànnal.
Du la
Waaye su boobaa tànnal jom.
Tànnal jom.
Waaw, boo tànnee jom, ya ca des yépp danga ko am.
Oh, waaw, ndax jomay indi ca des.
Jomay indi ya ca des.
Dëgg la de.
Waaw, jomay indi ya ca des yépp, waaye bis boo ko fa bàyyee, leneen loo tànn mën nga koo ñàkk.
Sa turandoo bu muy jébbalu Sëñ Tuubaa lu mu ko wax?
Waaw, wallaahi.
Jébbal naa la sama lépp ba mu des sama jom ak sama ngor.
Ndeysaan.
Ndax xam na ni jom ji ci la koy liggéeyalee.
Dëgg la.
Waaye ngor gi lay ànd ak moom.
Waaw, moo tax sëñ Moustapha mi.
Waaw.
Ñoo ngi ñaan yàlla ci barkeb sëñ Touba.
Amin.
Mi am lépp. Yàlla na ko tëbb kàttan.
Amin, barke sëñ Tuubaa.
Dëgëral ko mu sut baayam bu baax bi aw fan lool. Dese barke bi. Te yàlla bu dara yàqu.
Amin.
Yàlla na lépp gën a jëm kanam, lépp gën a rafet, lépp gën a baax.
Amin, amin.
Seex.
Mbàkke.
Kër goo fi gis, ay gone képp koy mujj yor.
Waaw, ak xoolal sëñ Galas taawu sëñ Abdou Karim.
Waaw.
Mbaa xam nga ni sëñ Moodu Mbàkke mii di xalifab sëñ Galas mu sëñ Abdou Karim. Sëñ Moustapha mii nga wax ko mag de. Sëñ Moodu Mbàkke. Gone la moom it.
Ay gore.
Waaye fi ne nii, boo man diggante bi sax daf ma fay yéemu.
Ndeysaan.
Màggal gi weesu, dama koy xool ba mu yàgg ma ne ah, man de sëñ Moodu moo ma xamoon ak mii.
Du benn.
Ndax maanaam màggal, xam nga sëñ Galas daa nelaw rek ñu jub màggal Kazu Rajab.
Waaw.
Màggal Tuubaa ja ca gannaawam. Bisu màggal, xam nga màggal. Ngay lijjante yow ay play, fooy play ak ay play.
Ay ndeysaan, sa jamono yooya.
Waaw.
Laata sëñ Galas.
Maam loola lañ ca teg yàggul rek. Way jur wa nelaw.
Ndeysaan.
Nga xam ni fi ne daa mel ni dañ koo wëlbati.
Oh.
Ndax maanaam liy tegu sa kaw day mel ni sëñ Tuubaa da lay téyel boppam nag.
Waaw, xam nga olof yi wax nañ ko te nee nañ yàlla bu la naree yan, moo lay téeñal boppam.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw, kon yan ba du daanu mukk.
Déedéet.
Yal na leen Yàlla téeñalal seen boppam ñoom gone yooyu yëpp. Ndax tamit kër goo fi gis, ay gone fay mujj doon ay, waaw, ndax ñëpp ay dem. Ala kulli xaal, Yàlla na yeex rek.
Waaw.
Waaye mag ñëpp dañuy mujj dem rek, gone yi féetee.
Dëgg la.
Waaw, mag moo fi gisit lu mu tedd tedd gone la woon képp.
Ok, waaye Yàlla na fekk nag ñu jaarale la fañ la war a jaarale. Xam nga sëñ Lamp, dëgg la de, doon goneen, maanaam doon sa xalifa bàyyi ak yooyu yëpp yomb na ci saayir. Waaye Yàlla na fekk ñu jaarale la fañ la war a jaarale. Xam nga mooy lan? Li olof naan doomi mbër jàngil bëri.
Dëgg la.
Ndax yàgg-yàgg des na la ñam.
Waaw.
Bu fekkee Yàlla dafa dogal yow sa waajur di koo xam ni wax dëgg Yàlla, ñëpp a xam ni mel ci Sëñ Tuubaa. Muy koo xam lislaam jamu ko.
Déedéet.
Xam nga Sëñ Amadou Maxtaar lislaam jamu ko de.
Mukk.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke. Sëñ Moodu Mustafaa doom ju mu am jàngal na la, yar na la.
Ci lu wér.
Teg na la ci yoon wu njub. Teg na la ci yoonu mbaax. Kon ñoom it liñ naan kéwél du tëb doom Faw seeni njaboot dañ leen di teg ci yoon woowu ba mu leer ne leen ni teguñu ca.
ja bët. Dëgg la. Ñu doog a.
Waaw.
Waaw, loolu la. Ndax àdduna moom kenn koo xam ne dangaa ñëw rek mat lépp amut.
Dëgg la.
Waaw, doom li nga ko mën a dimbalee mooy yar ko, jàngal ko rek.
Yar ko, jàngal ko.
Waaw.
Waaw, boo ko defee rek dimbali nga ko.
La ca des, lu toll ni yow li nga am ci wërsëg.
Waaw.
Moom loola Yàllaa la ko may te Yàllaa ngi fi.
Waaw kay.
Lu toll ni la nga am ci barke ak la nga am ci leneen lu mën a doon, loola moom Yàllaa la ko jox te Yàllaa ngi fi.
Waaw, mbiru Yàlla la.
Mbiru Yàlla la. Mën naa am sax mu ëppale la ca wërsëg, ndax Yàllaay dogal.
Waaw, Yàllaay dogal rek.
Yar ko te jàngal ko rek.
Dëgg. Ah déet, da ngay xool ni yow miy waajuram, bi nga tollee ni moom, ndax am nga la mu am.
Déedéet.
Fi ne leer na ma ne Sëñ Amadou Maxtaar, bi muy toll ni Sëñ Moodu Mustafaa bi taawam bii, boobu ma nga ca daara ja de.
Wallaahi.
Boobu xam naa ne ma nga ca daara ja de.
Daanaka de.
Waaw, waaye fi ne nii, Yàlla mooy tànn, mooy def nu ko neex mu defe ko. Noonu ni la demee rek.
Dëgg la. Kon daal Yàlla na ko Yàlla dëgëral te dimbali ko.
Amin.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa te dolli Sëñ Ahmadou Muxtaar yërmande.
Amin.
Dolli ko njëggal. Ñu ngi koy jaale Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim.
Waaw.
Ñu ngi ko koy jaale bu baax, ndeysaan, xaritama soppeem la.
Ndeysaan.
Sëñ Ahmadou Muxtaar fonkoon na ko lool. Ba ci dégg naa mu wax moom Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim fii ci bisam bi benn bis.
Waaw.
Ni ma doom juma ni doom juma am moo ko tudd si.
Ah.
Wallaahi.
Ah, loolu de lu rëy la moom.
Waaw, ku ko fonk la, daan ko liggéeyloo ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi mu du ko def.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ.
Amiin.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa, ci barkeb Cheikh Moustapha baayam bu baax.
Bi may dugg Touba, bi ma tollee Ngaabu. Waaw, Ngaabu, bi ma tollee Ngaabu rek la oto bi ñu yoroon, pono bi daal di toj. Ñu wàcc noonu. Boobu nag wàcc nañ péage bi ba dugg ci dëkk bi tuuti. Bi pono bi tojee, ñu nekk di ko defar. Léegi nag fa ma toogoon di xaar ñu defar pono bi, ak may ñaan ndox, laa dégg benn waaye ñëw daal ni ki mu dendal: "Am na lu xew ci dëkk ba de." Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, daa am ku ma woo daal ni ma am na lu xew Daaru Xuddoos. Xam nga murid yi noonu la ñuy yëglee.
Noonu la ñuy yëglee, waaw.
Ay teggin la ñuy yëglee.
Dëgg la.
Ma xaw leen a may nopp. Waa ji ni ko: "Ah, kañ la fa xew?" Mu ne ko: "Xam naa ne léegi lay doon, ndax diw laa doon woo, doon ko laaj mbale mi fu ko Baay Faal yi tàmbalee. Nee na ñu ne dañoo joxe ndigal nañ tàmbalee wetu xawma wetu penku ba, ndax daa am lu xew Daaru Xuddoos."
Waaw.
Ci la sama njortu nag ñaaw. Ma ne: "Ah, kon de ginnaaw nee nañ am na lu fi xew, Yàlla nay jàmm."
Yàlla nay jàmm.
Boobu sama xel sax dajul Sëñ Amadou Moxtaar mi, Yàlla xam na ko.
Ay gore.
Waaye dama ne Yàlla nay jàmm rek. Ba mu yàgg ma ne: "Ah, mbaadu ndox ma daa far am kër yu mun a man maa ngi naan ci ndox mi laa ak ci nangam."
Yooyu, waaw, ndeysaan.
Waaye biñ jaaree yoonu jannatu bi di dem ci jumaa ji, biñ ñëwee ba tolloog kër sëñ Mbàkke Madina bi, mooy kër sëñ fi sëñ Cheikh Bombali mii ne nga xam mooy ab xalifa bi, mooy xalifa bi. Laa gis nit ñi di dugg, di dugg rek. Ma ne lii de du jàmm. Ci laa am nag ku ma laaj. Mu ne ma daal sëñ Amadou Moxtaar la ñu wax ne dafa wàcc.
Ndeysaan.
Mu ne ko: "Nga ni?" Mu ne ma: "Waaw, boobu daanaka ay midi jot na." Waaw.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Bis bu rafet la ko Yàlla tànn.
Tubaarkalla.
Ajjuma, Yàlla na bu ko cat jiitu.
Wallaay, barki Sëñ Tuubaa.
Ñu ngi ñaanal xalifa bi, sëñ Cheikh Mbacke Bombali.
Waaw, moom it ku Mbaa xam nga ni.
Moom sëñ Mbacke Madina. Waaw, Yàlla na ko Yàlla dëgëral te yàggal ko.
Ku effacé woo noonu.
Amul sikk loolu kay amul.
Mës nga ko dégg ci dara?
Déedéet.
Gis ko sax ci vidéo wala ci dara jafe na.
Ci bii sëñ Ahmadou Mokhtar laa xool la ñu bari xàmmee kanamam.
Ma nga noonu.
Waaw, lañ ko ñu bari xàmmee.
Ma nga noonu. mu doon koo xam ni fa waajuram tegoon tànkam Sëriñ Mbàkke Madina, fa la teg tànkam.
Kon daal Wallaahi.
Mbaa xam nga ni kaamilu Sëriñ Mbàkke Madina ba léegi nii mi ngi koy jàng moom.
Waaw, am na ku ma nettali, mag la, ni ma sëñ Cheikh Bombali doo fa dem mukk te fekkoo mu yor ab kaamil.
Waaw. Maa la ko wax.
Mbaa mu yor xasida. Ala kulli xaal faaw di nga ko fekk lii moom mu yor ci dara.
Xam nga ñoom.
Mu ne ma mbaa tey doo fa dem mukk toog 5 minute te indiwuñ la nga xewlu.
Dëgg la.
Benn danañ la jox café. Mbaa ñu jox la beñe.
Mbaa ñu
mbaa ñu jox la ndab. Waaye da nga xewlu moom.
Waaw. Ba noppi waxam bëriwut.
Déedéet.
Bu la xasee ni na ngeen def. Toog na tuuti.
Waaye gis nga Gis nga seex.
Laaj la foo bawoo.
Li gaa yi di wax rek kay dëgg. Gis nga bëri bu de bërigo bu def dara.
Waaw.
Du yëngu.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Billaahi.
Waaw.
Dëgg la.
Bir wi. Les barigo vide.
Waaw.
Fond la bi les bir fra.
Wallaay dëgg.
Gis nga bërigo bu deful dara.
Ah.
Mooy def biir wi.
C'est waaye si làmpoo nga dëgg.
Ñooñu bërigo yooyu ñooy ne di kërëng kërëng di def biir wi. Waaye bërigo bi fees dell.
Dëgg la de, dëgg la.
Du yëngu.
Dëgg la de.
Waaw, Yàlla na fi yàgg te wér.
Miin barki Sëñ Tuubaa.
Kay,
Miin te it wax dëgg Yàlla. Li nga wax rek. Nañ ko ñaanal mu yàgg fi, waaye gëm nañ ni li sëñ Muntaxa waxoon ni liggéey bi bu mu laal suuf.
Du laal suuf de.
Sëñ Cheikh Bombali mii de, ku ko ñam xam.
Du laal suuf de.
Man de wax dëgg Yàlla siyaare naa ko ay yoon yoon yoon.
Du laal suuf de.
Mu doon koo xam ni ku ko gis xam ni kii fa sëñ Mbàkke Madina ne woon la ne.
Dëgg la.
Waaw, alxuraan rek ko ñor.
Wallaahi.
Alxuraan rek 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 ko ñor. Te Kaamilub sëñ Mbàkke Madina ba caaxaane wu ko de.
Moo ko ñor. Déedéet.
Waaw, ak ku mu mën a doon, bala laa jox loxo dana ko jàng moom.
Ay gore.
Waaw, loolu moom lu ñu wér la moom.
Ndeysaan ci.
Yàlla na ko Yàlla yàggal.
Amiin.
Te woyofal yéen bi ci kawam.
Amiin, macha Allah.
Te it la sëñ Moodu Mus Ahmadou Muxtaar mébétoon ci liggéeyal ko sëñ Touba ak mboolem ñi fi mës a jaar ñëpp ci xilaaf ak bu sëñ Moodu Mustafaa lay tàmbalee sax ba ci sëñ Ahmadou Muxtaar. Yàlla na leen mottalil seen yéene. Yàlla mën na ko.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla def ba li ñu yéene woon ñëpp ak moom li mu yéene, Yàlla dëbb ko kàttan ak wér ak gudd fan.
Amiin.
Ba mu jëf ko ci barke sëñ Touba.
Est-ce que Waaw.
Waaye sëñ Làmp, ndox mi itam ci Touba, ñoo ngi ñaan Yàlla mu jële ko fa.
Amiin.
Ndax ba ma demee, sëñ bi, am na ñoo xam ne ñi ngi ci fitna de.
Waaw, loolu de amul sikk.
Barke Xaadim Rasul, am na ñoo xam ne, sëñ Làmp, ba ma demee guddi gi daanaka nelaw ma ba bët set. Ndax li waral loolu, bi ma demee ay ngiraaneen, ay kër ñang, sëñ bi, da ngay gis ñoo xam ne leer na la ni am na koo xam ne nettal na ma, nee na ma léegi mu jege weer boo xam ne ñoom bi ñu génnee seen kër duggaatuñ fa. Bagage fi ne noonu la ñàkkee lépp.
Ay waay.
Maanaam lépp daa tëmb ca ndox ma.
Loolu metti na de.
Nee na dañoo dem ba mujj ko courant bi dañoo Senelec daa ñëw ñu dagg fil yi ca kaw, ndax courant bi dafa commencé woon di maas ci ndox mi.
Oh.
Nga xam ni sëñ bi, da ngay gis ndox mi day dem ba verte. Xam nga moo lay wan ni yàgg na fa.
Waaw.
Am ñoo xam ni jigéen ñi mënuñu, maanaam seen kër ñoom mënuñoo génn, ndax kër gi sax Yàlla dimbal na leen ba étage la. Premier la ñëpp yéeg dëkk fa. Waaye bu ñuy duggi marché, dañuy xuus ci ndox mi ba génn, dem nduggi marché, ñëwaat xuus ci ndox mi ba dugg, doog a ñëw taal añ.
Loolu metti na.
Sëñ bi, xoolal coono yooyu.
Waaw. Tubaab Ndox mi moom bari na fa bari waaye boo xam ne.
Ñu toggoo ko. Moo tax daal li ñuy ñaan état bii, ñoom it Yàlla na leen Yàlla dimbali ba nu am kàttanu mën a am pexe yu ko fa jëlee.
Amiin.
Ndax loolu lu mat a ñaan la.
Amiin, Yàlla na leen Yàlla dimbali.
Waaw. Ndax bu fekkee Yàlla dafa dogal ñun ñu ne fi mel ni lu ne ci jàmm, te ay nit di jullit ni ñun ne ci fitna, sëñ bi, dañ leen a war a maanaam taxawu.
Wallaahi. Waaw, dëgg la de.
Waaw, bañ leen a tànqamlu. Ñoom it état bi dañ bañ a tànqamlu kenn te jàppale leen te Yàlla tax.
Dëgg la.
Xam ni kat loolu mooy seen warteef di.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, Yàlla dogal ñu votal leen ngir ñu dimbali askan wi.
Waaw.
Kon bu askan wi nekkee ci fitna yu mel noonu, Dañ leen di yalwaan rek.
Amiin.
Ñu def ci seen kemtalaay kàttan.
Dëgg la.
Ba ndox mi mën faa jóge.
Dëgg la, waaw, ndox mi moom bari na bariwaay boo xam ne ci Touba. Ku fa demul démb rek. Su ma jugul, xam nga maa ngi lay wax ni la benn kii bu ñu fi amoon benn taayu alxuraan. Sama yaay daf ma wax ni ma ñun de diir bi ñu def pour génn Touba jël autoroute bi, defuñ diir bu toll noonu ci autoroute bi Touba ak Dakar. Kon xam nga ndox ma jéggi na dayo. Yow dëkk boo xam ni pour nga génn, maanaam daf ma ni diir bi ñu def pour génn kër ga ñëw ci autoroute bi, defuñ diir bu toll noonu pour ñu yegg si Dakar.
Ah.
Waaw, sama yaay moo ko wax dem, billaahi. Ma xam ne loolu ndox ma bari na ba jéggi day. Xam nga ginnaaw gàmmu gi man dem naa Touba.
Waaw.
Am na benn altine boo xam taw ba ca guddi ga, taw bu yàgg yàgg la te bari. Biñ xëyee kenn amul foo jaar.
Xoolal loolu.
Kenn amul foo jaar te ndox mi dafay jotane la fay jotane. Amaguñu ay pexe ba mu dem ba noppi, taw bi Yàlla dogalagul mu jeex. Chaque jour leneen ñëw dolli ko ci, loolu day gën a metti. Am na ci ñu doon ay jàmbaar ñu ci mel ni waa Touba ca kanam, ñu ngi ciy def ay yiite, di ci def ay effort. Waaye teewul ca dëgg-dëgg ka am kattan, waaye ka ci nga xam ne bu ci defee ak defam mooy ëpp doole xëy na. Mooy état bi.
Ndeysaan.
Ñu ngi ko ci yaakaar.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Di ñaan Yàlla tam mu tëbb leen kàttan.
Amin.
Ba ñoom ñu am kàttanu jëlee fi ndox mi.
Waaw, ndax suñ làmp.
Waaw, ndamal ñëpp.
Yàlla Xam nañ ko, da ngay gis mag ñoo xam ne.
Waaw, sonn nañ.
Touba, waaye sëñ bi ay waxuma la dara, waaye mag lañ. Te fi ne sëñ làmp am na yoo xam ne sa kër rek nga ko mën a defee.
Wallaahi.
Maanaam yaatu ak fireeku. Sa kër rek nga ko mën a defee.
Waaw, dëgg la, ndax tamit nit dafa am nu ko Yàlla bindee.
Waaw.
Te fi mu ne ndox mi, bu dëkkee ak yow ab diir, yeneen yu baree baree bare da ci da ci da koy jur.
Ay jàngoro lay Waaw.
Waaw, day jur yeneen yu baree bare.
Moom lay indi te ñoo ngi sant waa Touba ci kanam.
Waaw.
Gis nga sëñ Abibu Mbàkke, murit yëpp ko war a ñaanal te sot ko te sotle ko. Xam nga lu tax? Da ngay xool fi ne dëkkuwaay yi nga xam ni gaaw nañ daaj ko, defar ko.
Wallaahi.
Ngir jële ñi ne ci ndox mi yóbbu leen foofa.
Dëgg la mooy.
Te sëñ bi ñoom liggéeyu état la ñuy def de.
Dëgg Waaw.
Waa xam nga loolu. Ndax ay ku mën a defar ay làmp, tabax ay maanaam ay hôpital.
Waaw.
Defar ay tëli.
Dëgg la.
Loolu état ko war a def ci réew di.
Wallaahi.
Léegi nag bu ay murit volonté woo sëñ bi di ko def, ñooñu mat nañoo ñaanal.
Man nañoo ñaanal, mat nañoo jàppale.
Fi ne ñi ñoom Toogatunu bis bu Yàlla sàkk. Kër sëñ Tuubaa ga. Foofu la ñu ne.
Liggéeyal sëñ Tuubaa moom fi mu ne nii ci jamono ji.
Waaw.
Xawma lu ci gën a gaaw Tuubaa ca kanam.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Liggéeyal sëñ Tuubaa dëgg.
Waaye sëñ bi ñooñu mat nañoo ñaanal. Amu maanaam ñoom fi ne toogatuñ taxawuñ.
Waaw, xawma ko.
Saa bu nu xëyee, ña nga ca réunion yi, ni ñuy def ba ñii mën a dund, ni ñuy def ba ñii mën a génn ci ndox yi ñu nekk, fitna yeeg yooyu.
Waaw.
Loolu sëñ bi loo am solo la.
Waaw.
Sëñ Bàcc Gee Kasoor.
Waaw.
Ñoo ngi koy jaale magam ju jigéen ji wàcc.
Oh, ndeysaan.
Waaw, te sëñ Bàcc daa bëgg rajo bi lool.
Lool sax.
Bëgg émission bi, mosu koo rate.
Lool. Lool, ndeysaan.
Ñu koy ñaanal Yàlla na ko dëddoo jàmm.
Amiin.
Yàlla xare ko ci àjjana yu kawe ya.
Amiin waay.
Ñu ngi ko denc Daaru Saam.
Oh.
Àllarba la sarax si. Waaye ñoo ngi ñaan képp koo xam ni yaa ngi déglu rajo bi rek, nga defal ko ñaan fukki lixlaas ak benn ginnaaw Faatiha.
Incha Allah.
Yàlla jotala ko ci ñaan gi.
Amiin.
Waaw, sëñ Bàcc daa baax lool.
Ndeysaan, sëñ Bàcc Gay Kastoor.
Waaw, mu nga noonu.
Ah, yal na ko Yàlla Magam jooju yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Magam ju jigéen. Amiin, barki sëñ Tuubaa.
Xaroo ko àjjana ya gën a kawe.
Amiin, amiin, amiin.
Barkeb sëñ Tuubaa.
Amiin.
Barkeb borom suuf soosu ñu ko yóbbu.
Amiin.
Ok.
Waaw, barkeb sëñ Masamba Diop Samb.
Sëñ Masamba Diop Samb.
Mu nga noonu, jar naa ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Lamp.
Waaw.
Bu ko defee nag ñu bégalante rek.
Waaw.
Dugg ci sëñ Tuubaa nag.
Xaadimu déedéet déedéet.
Ndax nag génn ñu sax nag, wax dëgg Yàlla, waaye Danoo tàmm bégal suñu bopp, bégal murit yi. Xam nga ñun moom bala nuy bégal kenn ñoo njëkk a bég ñun. Waaw, moo tax sëñ Tuubaa moom, ni ci murit yi mel, tax na moom borom rajo bii laa koy tàmbalee. Moom nee na bu sañoon saa bu nu ubbee rajo bi na ñuy tudd sëñ Tuubaa rek.
Oh.
Waaw, xam nga loolu sëñ bi. Loolu ak murit.
Wallaahi.
Moom soxlawu ci lenn lu dul nañuy tudd sëriñ bi rek.
Wallaahi.
Waaw.
Waaw.
Saa bu ñu koy tudd xolam sedd na.
Xolam dana loolu day buñ ko dee tudd.
Waaw.
Xanaa xamoo ni sëñ Tuubaa di ko wax, di ko tudd.
Di ko tudd, waaw.
Di ko waxtaane.
Waaw.
Mooy def ci barab ay xéewal.
Nga ni?
Barke sëñ Tuubaa.
Ay sëñ Lamp, yow lay wax ni.
Mooy def ci barab ay xéewal.
Dëgg la de.
Fi mu ne sëñ, te loolu waxi sëñ Tuubaa la.
Ah.
Sëñ Modou Diagne Yàjjin.
Waaw.
Sëñ Modou Diagne Yàjjin moo ne sëñ Tuubaa.
Murit yi nga xam ni yaa ma booleek ñoom.
Waaw.
Waaw, yaa ma booleek ñoom.
Waaw.
Ñuy wuyoo sama sant. Di taasu ci sama sa barke.
Waaw.
Doo ma wax li nga gën a bëgg ma digal leen ko ñu la koy defal.
Laa ilaaha illallaah.
Am na sax version boo xam ni bu dee ci téere sëñ Modou Kane Baye Mourtada ba. Sëñ Modou Diagne Yàjjin booba sëñ Tuubaa moo ko wax ni ko. Modou Diagne mu ne ko Mbàkke, mu ne ko seen boroom. Dama ko laaj ni ko ñii nga ma booleel ñuy wuyoo sama sant di taasu ci sama barke.
Waaw.
Dama bëggoon nga wax ma li nga gën a bëgg ma sant leen ko ñu la koy defal.
Laa ilaaha illallaah.
Nee na Yàlla sunu borom ni tekk ba bu doon kuy fàtte ma jàpp ni da koo fàtte. Sëñ Modou Diagne Yàjjin nee na sëñ Tuubaa ni ko. Ma dellu ko waxati seen borom.
Waaw.
Mu ne ti tekk ba bu doon kuy fàtte ma jàpp ni da koo fàtte. Nee na ma wax ko yoonu ñetteel ni ko.
Waaw.
Taalibe yi nga ma booleel.
Waaw.
Ñuy wuyoo sama sant.
Waaw.
Di taasu ci sama barke. Dama bëgg nga wax ma li nga gën a bëgg ma wax leen ko ñu la koy defal.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ni sëñ Modou Diagne Yàjjin Yàlla seen borom ni ma. Nañu lay waxtaanee fu ñu toll.
Oh. Waxtaane rek.
Waaw, mun ko nañu lay waxtaanee fu ñu toll. Yamu ca de. Ni ko bu ñu la dee waxtaanee, danaa sóob waameew njariñ ci seen kaw. Fii ak bàyyi wuñ duma sebet. Seetloo saa bu ñuy waxtaanee sëñ Tuubaa kafe gi dàqante attaaya ji.
Xam nga lu tax ma gëm li nga wax?
Waaw.
Ñaar a tax ma gëm ko.
Waaw.
Bi ci njëkk sëñ Moussa Saliou laa dégg mu wax ko.
Est-ce que
moom sëñ Saliou, sëñ Moussa moom sëñ Saliou.
Est-ce que
Mu ne daa am ku mos a jébbalu sëñ Tuubaa. Bi mu jébbaloo ba sëriñ bi nangul ko njébbalam. Nee na mu ne ko Mbàkke day, damay sàkku nag nga ñaanal ma ma am wërsëg woo xam ne dinaa la ci mën liggéeyal. Dégg nga li mu ko wax?
Dinaa la ci mën a liggéeyal.
Waaw.
Ndeysaan.
Nee sëñ bi ni tekk ba mu yàgg ni ko, tur woowu nga tudd dey, muy wërsëg. Mu ne ko ñëw na fii ci saay tànk. Sukk fi. Def nii nga def. Mooy jébbal ma boppam. Dal ni ma, man de Mbàkke liggéeyal la rekk laa bëgg.
Wallaahi dëgg la.
Nee na ma ne ko ginnaaw liggéeyal nga ma, liggéeyal ma nga bëgg. Fépp foo fekk murit yi jotaay di ma waxtaane, na nga fa tàbbi faj seen aajo. Doo ko jàll.
Laa ilaaha illa.
Benn ngoog.
Dëgg la.
Beneen bi ci des. Sëñ bi bi mu jógee ci géej gi, daa ñëw woolu Cheikh Issa ba mu ñëw, mu ne ko Issa de war nga maa wax bi ma demee ci liggéey ba, ci tukki ba, ban tur nga doon jëfandikoo. Ndax dama seetlu ba ma ñëwee ba léegi, lépp lu ma laal wala ma xool ko mu ne ma bul fàtte Issa.
Laa ilaaha.
Nee Cheikh Issa ni ko Mbàkke day lenn dong laa doon def. Saa bu ma xëyee, barab bu ma yëg ni ña ngi la fay waxtaanee na naa fa toog ba nu waxtaan ba fégal. Ma jàll ca beneen barab.
Ay ndeysaan.
Kon xam nga sëñ bi waxtaanee sëñ Tuubaa rekk yëf yi.
Waaw, moo tax ñu bare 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 bari koo xam ni diirub li ngeen koy waxtaane, loolu bokkul ci sa dund.
Ah.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon.
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Jikko yi daje ci sëñ Tuubaa dajewul ci kenn. Xam nga naar bii di Muhammad Ibnu Abdullahi al Alawi.
Waaw.
Téereem bii di Nafahatul Miskiya.
Waaw.
Ndeysaan ca buntub juróom-ñaareel ba te mooy buntu bu mujj ba. Dégg nga mu lay wax jikkoy sëñ Tuubaa yi ni sëñ Tuubaa meloon.
Ndeysaan.
Lenn lu ne na ko sëñ Tuubaa defee. Moo xam ak dëddu àdduna la. Moo xam ak tabe la. Moo xam muñ xiif la. Moo xam lewet la. Lu mu mën a doon mu wax la ci loo xam ne sëñ Tuubaa képp lañ xam ne kii daal kenn kenn ku mel ni amut. Xam nga, ndeysaan li yéeme mooy sëñ Tuubaa lum néeg a maye amut.
Lu mu néeg a maye, wax nga dëgg de.
Maanaam lum yéem ba naru koo maye amut.
Waaw.
Lum munta maye amut. Sëñ Mor Njaay tàggaar. Sëñ Mor Njaay tàggaar.
Waaw.
Daa toog fi wetu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Am ñuy tëgg.
Waaw.
Mel ni làmb dafa am, am ñuy tëgg, am tëgg la ñuy dégg. Sëñ Tuubaa ni ko loolu lu mu doon? Mu ne ko Mbàkke ñooñu de dañoo dajaloo di làmb ba xam koy ub làmb ji.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni ko Moo ne yowmal xiyaam de loolu dana fa am.
Ah.
Waaw.
Allahu
Mu ne ko su boobaa koo defee ni mooy ub làmb ji? Sëñ Mor Ndiaye tàggaat ne ko xanaa yow. Mu ne ko rafaatale naa la ko.
Moom daa amaale na tawféex moom.
Barke sëñ Tuubaa.
Nga ni.
Billaahi, mun ko loolu la yowmal xiyaam dana fa am.
Laa ilaaha illallah.
Mu ne ko koo defee ni su boobaa mooy ub làmb ja?
Mu ne ko xanaa yow.
Xanaa yow Mbàkke. Mu ne ko rafaatale naa la ko.
Barke Xaadimu Rasuul.
Te dëgg la, sëñ Tuubaa ub làmb ji de.
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Moo ub làmb ji fii, moo ko ub fa nu jëm.
Fii kat sax daa leer ndax Sëriñ Siré Lo li ngay wax nii. Sëriñ Siré Lo Sanosi. Dégg naa daa mës a toog ba mu yàgg am ñu romb. Jiital benn mbër. Mbër maa nga xam nga mbër yi noonu ñu daan def rek.
Waaw.
Sër yi wër ko. Maanaam mu yor sengoor ga. Di tàllal sengoor ga di bàkku noonu mbër yi def, ñu koy tëggal mu ne ca kanam di bàkku.
Ndeysaan.
Nee na sëñ Siré Lo daal di laaj lii lan la. Ñu ne ko lii mbër muy bàkku la. Mu ne ah moom lu muy bàkku, lu tax muy bàkku? Ñu ne ko daa daan di da doon bëre daan.
Waaw.
Sëñ Siré Lo nee na ah daa bëre rek daan di bàkku nii wër mbedd yi. Ñu ne waaw, mu ne waa ki daan tubaab bi juróom-ñetti at yu manqué moom te bàkkuwut nag.
Billaay dëgg la.
Gaa yi ni ko ah mbër mii de moom daa daan dong nga tax daal muy bàkku nii. Sëñ Siré Lo ni kon xaaral ma bàkkul sëñ Tuubaa. Dégg naa daal di def na mbër ma def.
Oh.
Jiital sa tëgg ma. Dégg naa bi mu ñëwee ba ca kanamu sëñ bi daal, sëñ bi laaj ko Siré Lo lii loo ci jublu, mu ne ko Mbàkke daa am mbër mu romb daal, kenn dong la daan di bàkku. Ñu ngi ko wër muy bàkku fu ne mu jaar fa mbedd mu ne. Yow nag Mbàkke nga dem daan tubaab yi juróom-ñetti at yu manqué.
Te da bàkku woo.
Te bàkku woo.
Billaahi.
Ma la doon bàkkul nag. Xoola loolu sëñ bi.
Ñëw.
Ah?
Waaw, am na fulla de.
Daa am fulla.
Waaw, sëñ Tuubaa daal. Loolu nga xam ni loolu la ko wax ni ko.
Waaye sëñ tàggar de lañ ko defal moom.
Waaw, ub na làmb ji fii.
Laa ilaaha illallaah.
Te dana ko ub fa nu jëm.
Barke sëñ Tuubaa.
Ndax li tax ub na ko fii? Dégg nga sëñ Musaa ni ko ub nga làmbi xarnu bi.
Waaw, maa la ko wax.
Waaw, da ko ni ñoo séddu tegg cër bu duun.
Waaw.
Waaw, ñoo séddu. Te teggi nañ cër bu duun. Wàccal ndamul laggul te tënde wub nga làmbi xarnu bi.
Allahu akbar.
Waaw, kon ndamul bu la neexee ndamu de, ndax wub nga làmb ji.
Waaw.
Te ëllëg yow ma xiyaam Sëñ Tuubaa nee na maa ub làmb ja.
Seet.
Baaxa bi yàllaahul kiraamal xurraa.
Xuraa.
Waaw, wa bi baqaa iya nabiya sarra.
Cey.
Bu ëllëgee yomal xiyaam, Muhammadu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam Buy fëgg dënnam di ndamu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Sëñ Tuubaa lay yëkkati ni kan moo am ku mel nii.
Waaw, doo am ku ko yëkkati, doo am.
Kenn du yëkkati.
Waaw, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Foofu de la leen rawee moom.
Kooko ub làmb ji.
Laa ilaaha illallaah. Foofu rek la leen rawee de.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Moo ub làmb ji ne.
Waaye balaa kenn am ku ni mel.
Kenn dootu ko am, kenn faat na. Yonent bi képp ko am.
Sëñ Galas Jatara maa ngi ko siyaare. Keroog damaa daaneel sunu émission bi ñu def ak sëñ Am Diop fii ci télé bi. Mu ne sëñ Tuubaa bu bëggu maam bu bëggoon moroomam bu ñu doon ut moroomam sax. Nee na xam nga lu tax muy jafe. Nee na bagage yi sëñ Tuubaa àndaloon. Moom la maam moom la kenn mënatu la am.
Kenn du ko am.
Waaw, bagage ya mu àndaloon rek.
Wallaay, ak i taalibeem.
Waaw, mooy bagage yi. Nee na bagage yi génnewu ci lenn, génnewu ci kenn. Cheikh Ibra ci bagage yi la la.
Waaw.
Sëñ Massamba Diop Sam mi ñu doon wax noonu ci bagage yi la.
Waaw.
Ak sëñ Daaru Asan Njaay.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Sëñ Siré Lo.
Waaw.
Sëñ bi boo doon lim doo fi jóg.
Déedéet.
Nee na ñooña rek. Balaa kenn am kenn ku mel ni ñoom kenn rek. Di nga wax lu set de.
Gis nga sëñ Tuubaa ñi mu am kenn amu ko seex.
Barki sëñ Tuubaa Mbakke. Ñooña rek day.
Sëñ ndeysaan sëñ Maxtaar Penda Jeng.
Waaw.
Sëñ Maxtaar Penda Jeng sëñ Tuubaa da koo mës a yónni. Xam nga moom la sëñ Tuubaa waxoon ni leen kaay leen ma wax leen ni ngeen di yoree njaboot.
Waaw.
Mu xaaju ni kon yoon wi denc ci la bokk.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Maxtaar Penda Jeng.
Laa ilaaha.
Daa yuuxu ni kon yoon wi denc ci la bokk.
Maa la ko wax de.
Bi Sëriñ Tuubaa nee leen ku ci yor ak njaboot. Di leen digal.
Waaw.
Ñuy moy seen ndigal. Nga di leen tere. Ñuy def la nga leen di tere.
Waaw.
Na ngeen ko muñ.
Na ngeen ko muñ.
Waaw. Daa di wax ni te ngeen di digle rek la ngeen war a digle, tey tere la ngeen war a tere.
Teyam ca.
Teyam ca, ndax Yàlla mi leen bind.
Waaw.
Moom leen nu ëpp ni ngeen leen yilifee, yilif leen nu raw ni ngeen leen yilifee.
Waaw.
Chaque bés bu set Ngeen mooy ay ndigalam.
Barke Xaadim Loolu de dëgg la.
def ay tereem. Mu di ko muñ.
Waay, li wax na dëgg de.
Waaw.
Dëgg la de, Sëñ Làmp.
Sëñ Tuubaa wax lii de.
Waaw, wax na dëgg de. Barke Sëñ Tuubaa. Bis bu Yàlla sàkk.
Waaw.
Sama classe gi moom, man moom xam naa ne bu doon ci loolu rek laa yaakaar moom. Defe naa may jiitu sawara de. Ndax bis bu Yàlla sàkk nga def loo xam ne moom sax sawara da ciy taxaw.
Waaw.
Waaye bu nu amutoon Sëñ Tuubaa.
Waaw Seex, bu doon ko def lu ko yóbbu sawara def saxi béjjën nga xam.
Ah.
Waaye yow.
Ndaw béjjën yu bari kon damaa fi yëppale béjjën.
Waaye di nga gis.
Seet.
Di nga gis koo xam ne du sax ñaari béjjën.
100,000 béjjën kay di nga gis koo xam yaram wépp béjjën lay doon.
Waaw. Sëñ Tuubaa dafa mën a jàngale ndeysaan, daal ni ko kon na ngeen ko muñ.
Waaw.
Sëñ Maxtaar Penda Jeng moomu nag. Sëñ Tuubaa da ko mës a yónni mu jóge Njaareem.
Waaw.
Di ñëw boori, defe naa Tuubaa la ko yónnee, waaye bi muy dafa am dafa génn dëkk bi rek.
Waaw.
Am ñaari jëmm yu ko topp. Ay jinne lañu.
Waaw.
Xëy na ñoom dañ koo jubloo jommal.
Waaw.
Waaye moom faale gu leen. Ñu topp ko topp ko ba Ngaabu. Mu dëppati, ñu toppati ko toppati ko ba Njaareem. Sëñ Tuubaa laaj ko ni ko ndax amul ñaar ñu la toppoon ñoo àndal? Mu ne ko xanaa ñaar ñi nga ma booleel ngir ñu di ma sàmm.
Waaw.
Moom daa jàpp ni ñii Sëñ Tuubaa leen yebal pour ñu aar ma. Gis nga ko gëm Sëñ Tuubaa.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Sëñ Tuubaa mooy bagage yi ko Yàlla jox, moom la kenn dut am.
Barke Sëñ am na ko man tur wi lay fàtte. Mooy kañu agressé woon rek dab ko. Ba gaañ ko, sëñ bi ni ko lu tax ndax yoroo ngànnaay? Mu ne ko ankay yor naa saatu. Mu ne ko lu tax jëfandikoo ko? Mu ne ko dama merut moo tax.
Mu ngoog, damaa merul. Gis nga, xam nga luy firndeel lool?
Waaw.
La Sëñ Tuubaa wax sëñ Moussa Adima Gueye.
Waaw.
Sëñ ndeysaan, moo tax Sëñ Tuubaa liggéeyal ko am na solo lool.
Du moom barke.
Ndax sëñ Maxtaar Penda Jeng mii ma tudd léegi.
Waaw.
Am na ci liggéeyal Sëñ Tuubaa loo xam ni loola jafe naa am.
Nga ni?
Waaw, balaa maa ñëw ci mer.
Waaw.
Li Sëñ Tuubaa wax sëñ Moussa Alima Gueye ci mer.
Waaw.
Nañ wax, nañ xool li Sëñ Tuubaa wax sëñ Maxtaar Penda Jeng.
Waaw.
Ci jàngal ko ni ñuy yor ak njaboot.
Mu nga noonu.
Ak tamit ca lam ko wax ca liggéeyal ko.
Ay ca.
Da ko ni. Maxtaar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow yaa dàq xare sa baay.
Yaa dàq xare sa baay.
Waaw.
Loolu
ni ko ndax ki xare ba dem safara ak ki xare ba jëlee ko fa, ku man?
Ki ko jële, ki ko fa jële.
Mu ne ko Mbàkke, ki xare ba dem safara mënut.
Mënut koy.
Mu ne ko yow nag yuga faali aram bakkar sa baay maa sempe ab géttam ca sawara, ndax dama dut nangu nga ne fii dama guddil ak bëccëgal ñu koy mbugal.
Barke Sëñ Tuuba Mbakke, ay moo mën nitam de.
Barke Sëñ Bàmba.
Waay Sëñ Tuuba mën nitam waay.
Moom da koo liggéeyal. Ci liggéey bu mu ko liggéeyal.
Waaw.
Ramm na ci baayam.
Allahu akbar. Waay Sëñ Tuuba rek.
Ndax booba ca la ñu xamoon ak ca la ñu newoon.
Waaw.
Bokkut ak lii.
Déedéet, waaw, ba jamono jooju xam nga ceddo ji moom moo fi bari.
Dafa bari.
Waaw, te wax dëgg Yàlla bari na yoo xam ne nag daa neexut a wax ci rajo rek, waaye bari na ci yoo xam ni jamonoy ceddo ja mag ñaa ca lañ newoon rek.
Mer loolu nga ci wax.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dafa wax sëñ Moussa Alima Gueye, sëñ Moussa Alima Gueye ak sëñ Mor Alima Gueye ay mag ak rakk lañu. Ñoom it am nañ lu mel nii ma la wax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Ah.
Waaw, danaa ci ñëw.
Incha Allah.
Mer da nga ni baaxut, defe naa loolu nga wax de, da nga ni saatu ko ba ko waa ji yore ñu agressé ko.
Waaw.
Ba gaañ ko. Sëñ Tuubaa ni ko ndax yore woon da, mu ne ko dama merut.
Waaw, mu ne ko yoroon naa ngànnaay.
Waaw.
Sëñ bi ni ko lu tax jëfandikoo ko?
Kooku Sëñ Tuubaa
Ndax boobu sëñ bi ñeewante na ko ci gaañ giñ ko gaañ.
Sëñ Tuubaa da koo yar.
Mu nga noonu.
Dafay jàngale, waaye Sëñ Tuubaa da koo yar.
Da ko yar, waaw.
Sëñ Moussa Alima Gueye nee na Sëñ Tuubaa mas naa def wenn waxtaan woo xam ne man maa tax.
Ah.
Waaw, nee na man maa tax. Xam nga Sëñ Tuubaa ni muy waxee mooy ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi ku bari kersa la. Sëñ Tuubaa tamit bu la bettee ngay def na ko sudul noonu, nii sëñ Saliou Mbàkke mel dootoo ko gis.
Ah.
Waaw. Sëñ Saliou Mbàkke.
Waaw.
Ah, yow mi newoon xel comme déggoo ba tey mu ni bu ngeen yemee ci gone gu def nangam ak sàngam, na ngeen ko bijjanti te bu mu leen xàmmee.
Waaw waaw. Waaw. Waaw, maa la ko wax, maa la ko Waaw, moom kay na ngeen jëflante ba noppi mu xàmme ko gu doog am.
Na ngeen ko kii te bu mu leen xàmmee. Waaw.
Maa la ko wax.
Nga xam ni moom du xam kan moo ko doon defar démb.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Ba am kersam.
Ci Yàlla.
Sëñ Tuubaa du jël nit di ko weer, di ko yedd ci pénc.
Dëgg la.
Loolu léeg-léeg nit ñi di ko def. Di jaay ni dañoo dëggu, dañuy roy Yonent bi, loolu kenn du ko def.
Dëgg la.
Tubaab bi dañoo wax ni dañuy corriger nit en privé.
Waaw.
Féliciter nit en public.
Ah. Waaw, loolu sax mooy noblesse.
Loolu mooy nit. Da ngay féliciter nit ci mbooloo.
Waaw.
Nga corriger ko nag ca biir néeg ba. Sëñ Tuubaa dafa leen a dajale. Sëñ Moussa Alima Gueye nee na ma xam wax ji xam ne maa tax.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni leen, dama leen a bëgg a xamal ni mer ni mu demee ak doomu aadama.
Waaw.
Mu ne xolu doomu aadama dafa bari ay taq-taq yu ci ne.
Waaw.
Saa bu ñu la tooñee def la lu jaroon mer nga muñ ko ba meroo, benn taq-taq far na.
La ilaha illallah.
Nee na sëñ Tuubaa ni leen xanaa xol bu set képp jar na bañ a mer.
Xol bu set walay.
Sëñ Moussa Alima Gueye nee na booba laa mujj mer.
Ah, mais yow sëñ Lamp, Yàlla sax dafa ne ku ñëw yowmal xiyaam. Ilaa man atallaha Waaw, léegi lu tax waxul bu maam ay julleeki woor ak ay nangam?
bi xalbin salim. Bi xalbin salim.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne leen saa bu ñu la defee lu jar
mer. Waxoon ilaa man atallah bi jullin salim, waxul bi jullin salim, waxul bi woorin salim, waxul bi aj makka salim.
Xalbin salim la wax.
Waaw.
Waaw, ci dëgg-dëgg. Waaw, sëñ Tuubaa ni leen saa bu ñu la defee lu jar nga muñ ko.
Waaw.
Benn taq-taq far na.
Dëgg la.
Nga xam daje ki ma nii nit def na ma lu jar mer ma mer.
Waaw.
Xam na ni man mii la Sëñ Tuubaa di waxal.
La ilaha illallah.
Ñëpp.
Waaw waaw.
Moo tax am na lu yéeme yu mel noonu. Lu Baye Ousra ma sa nettali ndeysaan ci Sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Ndeysaan.
Lu yéeme, lu yéeme. Fekk booba si doomu Sëñ Tuubaa yi daal.
Kenn du ñoom.
Waaw, kenn du ñoom.
Ñooñu sëñ bi. Kenn du ñoom.
Ndax ki muy waxal. Ki muy waxal.
Waaw.
Da ko woo. Ki muy waxal xam naa tur wi.
Waaw.
Te jublewut a wax ak moom, koo ko defut daal yëgut tinut.
Waaw, waaye maanaam am na ku mu bëgg a waxal.
Am na ku def.
Jaarale ko ci
am na ku def lu mu wërta def tey mag.
Waaw, tey mag.
Tey mag.
Ndeysaan.
Def na lu mu wërta def tey mag.
Waaw.
Te jëf ji jéggi na dayo, faaw Sëñ Abdou Lahad jubbanti jëf ji.
Ci saa si.
Ci waaw, waaye nag du leen dajale, du ko jubbanti diw mi moo def lii.
Waaw waaw.
Moo tax dafa woote benn jotaay boo xam ne du ñu bàyyi. Ay nit a nga ca, war nañoo mat juróom mbaa ñeent.
Waaw.
Mag moo ma def la mu warta def bokk ca.
Oh.
Mu joxoñ ki ma ki sëñ Tuubaa ki Ki def dara.
Ki deful dara.
Yëgul tim.
Waaw.
Sëñ Abdou Lahad joxoñ ko ni ko lii ma la bëgg a wax.
Waaw.
Kooku xam naa turam ak santam. Fi mu toll nii xalifa baayam la, kilifa la.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Lahad da koo jublu wax ak moom te fekk deful dara. Ba ñëpp demee nag mu wëlbati ko waat fekk ko ca néegam mel ni moom képp.
Ni ko yow laa bëgg a wax.
Ni ko lii ma la doon wax.
Waaw.
Mbaa meroo ci.
Ndeysaan.
Moomoo ko de, te yow xam nga ne moomoo ko, diwa ko moom, waaye mënuma koo joxoñ ci mbooloo.
Laa ilaaha illallaah.
Gis nga ba muy tàmbali.
Waaw.
Sëñ Abdou Lahad da koo dimbali ba pare.
Ah.
Waaw, moom mi muy xam ne defut dara.
Waaw.
Waaye nag ndegam gone la. Moom laa war a joxoñ wax ak moom, mag mi def li mu def.
Waaw.
Xam ni moom laay waxal. Kenn du xam. Moom da koo dimbali ba pare, na mu ko dimbali mooy da ko ne lii may bëgg a wax boo ci tontoo da nga dee dem sawara. Mu ni teg.
Waaw, xam nga lu tax?
Waaw, da ko bëgg.
Bu tàmbali woon rek mu ne ko Mbàkke du man wala def ma.
Mu ngoog.
Waaw, loolu maanaam loolu la njëkk a dindi teg ko ne.
Loolu la njëkk a dindi teg ne. Ni ko Waaw, lii may lay bëgg a wax.
Allahu akbar. Waaw.
Bis boo ci tontoo da nga dee tàbbi sawara.
Allahu akbar. Te waxi Sëñ Tuubaa, waxi Sëñ Tuubaa bal la.
Kooko may ko. Kooko may ko mu ne tekk.
Waaw.
Ñoom ñëpp ni tekk. Moom nee na tekk, Sëñ Abdou Lahad di ko joxoñ di wax te xam na ni deful dara.
Waaw.
Ka def xam na ni moo def.
Xoolal teggin yooyu.
Waaw, Sëñ Abdou Lahad wax ak moom, wax ak moom, wax ak moom ba jotaay ba tas. Ku ne jóg xam ne ah wax jii de nanga.
Waaw waaw.
Ku ne xam li nga ci moom.
Waaw.
Léegi Sëñ Abdou Lahad fekkaat ko nag ca néegam.
Waaw, doo ko wax ak moom.
Doo ko wax ak moom nag, xamal ko ni ko moo wax ci.
Xam nga mag boo koy yedd. Li nga wax rek. Boo ko bëggee yedd.
Waaw.
Da ngay fexe ba yedd ni nga am foo ko jaarale. Def naa ma Sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh moo doon nettali lool, nee na waa ji danaan def fu ñuy xewloo rek. Day tuur ceeb bi rek.
Waaw.
Di ko tuur ci kanamam mel ne gone. Nee na benn bis ñu bëgg ko yedd. Kilifa gi daal di ni kii daal tey moom bëgg naa ko yedd.
Waaw.
Waaye xam naa ni bëgguma koo xas ci kanamu gone yi. Wala moo ko leen loo xam ni luy niroog ñàkk teggin la.
Waaw.
Nee na bi ñu defaree daal ba teg ndab yi. Mu ne ko tey de dama am lu ma yéene woon. Mu ne ko am, mu ne ko xale yi daal laa bëgg nga jubbantil ma leen ndax ginnaaw tey damaa jàpp. Daal di wut aw yat.
Jox ko ni ko xale yi dañoo tàmm daal. Buñ toogee ci ndab yi di maam duñ sukk. Duñ jàpp ndab li te dañuy tuur ñam wi. Yat wi nag ma bëgg nga yor ko. Képp koo xam ne daal tuur na ñam wi ci gone yi, wala mu ñàkk jàpp ndab li, nanga ko ci jubbanti. Nee na biñ lalee ba teg ndab li, bu gone yi ñëwee ñoom ñëpp ranga raxasu daal di rangaloo, ñoom ñëpp sukk sukkin wu rafet ba noppi ñëpp ndab li. Xam nga moom mi mag gis na ni ñii maanaam respecté nañ moom lañ war a wax. Lañ war a def. Ba noppi ku tibb di nga ko maanaam di nga fexe ba doo tuur. Moom nag mu gis kanamam di tuuru ak yooyu. Nee na nag mu am mu gaawantu moom it. Jàngaat nag ci Waaw, ak jàngaat ci gone yi ni ñuy def.
wax jooju.
Nee na mu defar ay tànkam. Daal di teg yat wa, daal di ngëpp ndab li bu baax, di tibb, di lijjanti ba mu bañ a tuur.
Ndeysaan, mu ngi noonu.
Nee na bi mu paree.
Waaw.
Dem ci kilifa gi. Daal ni ko ah, tey de mbind mii nga ma jox mokk na.
Ay gore.
Ndax gone yii yar nga leen ba kenn ku ci ne du tuur ñam. Buy sukk day sukk sukk wu rafet.
Waaw.
Te day ngëb ndab li.
Mu ngi noonu.
Man mii nag maa daawul sukk sukkin wu rafet.
Waaw.
Daaw ma ngëb ndab li te damay tuur.
Waaw.
Daal ni ko waaye bis ne tey jël naa bind bu bees tàq.
Waaw.
Fu ma sukkati danaa ngëb ndab li. Danaa sukk su toogin wu rafet. Te duma tuur na ñam.
Waaw, xam nga moo tax réew mi nañ bàyyi di yedd nit ci penc.
Baaxul.
Loolu boo ko defee as gor dimbali woo ko.
Wallaay gor kenn du ko toroxal.
As gor kenn du ko yedd ci penc.
Wallaay Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Waa seex, yedd as gor sax wala yedd nit ku juum. Lu ci jar sol grand mbubb bu yees peq woo ay caméra.
Jaaxal na ma de.
Toog cib saal. Ah.
Kéemaan la de.
Maam sol grand mbubb bu rafet lool.
Waaw.
Toog cib saal woo say caméra ne diw laay yedd.
Waaw, yeddatoo ko. Ko da nga ko bëgg a xas.
Waaw.
Mbaa da nga ko bëgg a toroxal.
Da nga ko bëgg, yooyu nañ ko bàyyi.
Xam nga Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa jàngale Loolu waaw.
Njàngaleem. Lam njàngale. Wax nga ko fii léegi. Ki nga xam ni moom nee na bi sëñ bi wax, jàpp na ne moom sëñ bi moom la doon waxal.
Waaw.
Te leer na ma ne miraaran tomb yooyu ñu daan waxal sëriñ bi mu daan def.
Waaw.
Bari na ñoo xam ne leer na leen ni tomb yi ci ëpp bu ko sëñ bi daan wax ñoom la ci jubloo wax.
Waaw. Sëriñ bi saa bu masee gis nit mu def na ko sudul noonu.
Waaw.
Day dajale mbooloo mépp.
Ma nga noonu.
Wax képp ku def loola kat nangam ak sàngam ak sàngam ñu ba ko. Ka ko def.
Waaw.
Xam ni man mii maa ko def.
Ma nga noonu.
Ñëpp it jariñu ci.
Te fekk ba mu koy def moom dong nga nekk.
Waaw.
Waaye sëriñ bi dana fexe ba jubbanti ko jubbanti woo xam ni mbooloo mi duñu xam ne diw lay waxal.
Waaw. Waaw.
Waaye diw dana xam ne moom boppam la ñuy waxal.
Gis nga ay teggin.
Waaw.
Sëñ Tuubaa mi nu ko jàngal. Maam Cheikh Ibra ñoom ñi ñu ko jàngal. Ndax faaxiru sëy laa yoxte nit ki lim joxe. Munu loolu la am.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ëpp teggin ñëpp.
Barki Sëñ Tuubaa.
Léegi nii rek tudd naa la fi kan koo xam ne moo waxoon mu jàngkat ba waxin wu rafet wa nga xam ne merut.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dafa fonkoon kuy jàng xasida baat bi neex. Ku mën a jàng di jàng xasida.
Waaw.
Bu nit dee yëkkati te baat bi neexul dañ naan fexe leen mu bàyyi te bu mer.
Waaw, maa la ko wax de.
Fexe leen Te bu mer.
mu bàyyi te bu mer. Dëgg la de.
Am ku mas di jàng njàng ma xaw a xawut a neex, baat ba xawut a neex. Sëñ Maxtaar Penda Jeng dem ni ko maanaam njàng mi daa neex lool ba dafa def sëriñ bi aal. Ñu bëggoon nga ñëw barkeelu ci attaaya ji.
Ndeysaan. Oh, xoolal loolu, xool teggin yooyu.
Kooku du mer.
Déedéet, ndax moom la muy njëkk a def ci xel mooy jàng naa ba sëñ bi allo.
Léegi nag nee nañ naa ñëw barkeelu ci attaaya ji.
Ay wëcc.
Waaye yow nit di kii nga di ko saboote, di ko yéjji, di ko moke, di ko ree.
Ci Yàlla.
Yooyu duy teggin.
Déedéet, duy teggin de.
Sëñ Tuubaa jàngalewut loolu.
Barke
Sëñ Moussa Alima Gueye moomu nag.
Waaw.
Mu wax loolu ni ko.
Waaw.
Saa bu ñu la defee, mu wax ko ci mbooloo mi.
Waaw.
Wax ni saa bu ñu la defee lu jar mer.
Waaw.
Na nga xam ni boo ko muñee Yàlla faral na la benn taq-taq ci sa xol.
Laay tay.
Lépp nag boo demee ba meratoo nag, sa xol set na wicc.
Wallaay.
Sëñ Tuubaa ni leen xol bu set wicc jar na muñ. Jar na bañ a mer.
Jar na ko kay.
Sëñ Moussa Alima Gueye nee na booba laa mujj a mer.
Laa ilaaha.
Loolu day firndeel li nga waxoon ca kooku mu wax ni xanaa joxuñ la woon ak saatu, mu ne ko damaa merut, moo ko tey fayu, dafa merut.
Waaw, daa meru.
Sëñ Moussa Alima Gueye
Mu ne ko lu tax meroo? Mu ne ko Mbàkke jëm gi ma jëm si woon ci yow.
Waaw.
Nga xam ni kon Murid yi bu njëkk bu ñuy jëm Sëñ Tuubaa, maanaam xol bu neex bi ñuy am tax na boo leen doon rey sax duñ la faale.
Duñ la faale.
Ndax këñ jëm a tax.
Kañ jëm a tax. Sëñ Mor Alima Gueye ak sëñ Moussa Alima Gueye, xam nga dañoo bokk baay.
Waaw, ñoom ñaar, waaw.
Bokk ndey ak baay, di ay mag ak rakk. Sëñ Mor Alima Gueye moo mag.
Waaw.
Te moo koy jàngal. Sëñ Moussa Alima Gueye, Yàlla dogal bi mu doonee tout tànk rek ci zahir baayam làqu.
Ndeysaan.
Magam ji yar ko, jàngal ko. Jébbalu ci sëñ Tuubaa, indi ko ci sëñ Tuubaa, mu jébbalu. Sëñ Moussa Alima Gueye am bis sëñ Tuubaa woo leen ñoom ñaar ñu toog.
Waaw.
Mu ni ko: Moussa Alima Gueye, na nga sant Mor Alima Gueye sa mag ji.
Ah.
Waaw, ndax dalaa jaarloo ciw yoon.
Waaw.
Dalaa teg ci yoon.
Ndeysaan.
Daa di wax ni: Yow Mor Alima Gueye it na nga sant sa rakk ji, ndax da caa nangoo aw. Nekkete teg nit ci yoonu njub.
Waaw.
Boo ko defee nit.
Waaw.
Nit kooku war na laa sant.
Ah.
Waaye bu ca nangoo tegu.
Waaw.
Yow war nga koo sant.
Waaw, dëgg la, ñaar kon ñaari cantam.
Ñaari cant googu, ndax lu ci amutoon rek jafe-jafe am.
Ah waaw, ndax xam nga fi ne sëñ lam bu ma bu maanaam bu ma ñëwee ni la defal nangam, mu leer ma ne yow man mi la koy def loo xam naa ne boo ko defee sa njëriñ la. Kon xam naa ni saa boo ko defee di nga ma sant man.
Waaw.
Waaye léegi def gi nag, mu leer ma ne yow boo ko defut, man du doon maanaam sama ëllëg sama yaraanga lay doon, ndax ginnaaw maa la mag.
Waaw.
Te maa la ko war a defal. Boo ko deful ëllëg dañ naan ana magam, lu tax jaaralewu ko far barab sàngam.
Waaw.
Léegi kon ñaar day am.
Waaw.
Ndax yow boo ko deful, man ëllëg dinaa ci am yaraanga. Waaye boo ci defee, man danaa sant, waaye yow it di nga ma sant.
Waaw kay.
Ndax ëllëg bu la nit ñi tagg, di nga ne ah, sama mag jéem a dimbali ba ma def lii.
Moo tax sëñ Saliou Mbàkke da daan wax ni, radiyallahu anhu, xéewal féetewul kaw.
Waaw. Waaw.
Ñaar ñu mënta tàqalikoo ba noppi juboo.
Dëgg la.
Nattu féetewul kaw. Ñaar ñu mënta tàqalikoo ba noppi ñàkk a juboo.
La ilaha illallah.
Saa yow ñaar ñoo xam ne mënuñoo ñàkk a ànd.
Waaw.
Ànd rek seen tawféex.
Dëgg la, dëgg la. Waaye daana waxi daan tam naan daa am ñaar yoo xam ni sëñ Saliou ko daa wax.
Waaw.
Nit ñi dañ daa nuroo te nit ñi mënuñu koo teqatle. Xam nga mooy lan? Mooy dimbali nit ak taxawu nit.
Laa ilaha.
Nee na jàmbur la ñuy dimbali, waaye mbokk des koy taxaw.
Koy ay waaye ndaw.
Xoolal loolu.
Lii dëgg.
Ah.
Waaw, loolay dëgg.
Mooy lii sëñ Mor Alima Gueye def ak sëñ Moussa Alima Gueye.
Waaw, moo tax sëñ Tuubaa bi
Mbokkam la, mu taxawu ko.
Mu taxawu ko. Moo tax sëñ Tuubaa ni ko: Yow Mor Moussa Alima Gueye, na nga ko sant sa mag ji.
Waaw. Dëgg la.
Ndax dalaa teg ci yoon.
Da koo taxawu.
Ni ko nag na nga ni ko ni sëñ Mor Alima Gueye.
Waaw.
Na nga sant sa rakk ji, ndax da nga koo teg ci yoon mu nangu caa aw.
Dëgg la, mu nangu.
Daal ni leen.
Waaw.
Ndax sëñ Tuubaa yéeme. Daal ni leen seen baay gis naa ko bi.
Waaw.
Yàlla wan na ma mu nekk ci njoowaanu wurus ca àjjana.
Allahu akbar.
Ma laaj ko lii nga am lu la ko may? Mu ni ma: La ma jàngoon ci alxuraan lépp dundee naa ko.
Waaw.
Barsàq daa yàgg, dundee naa ko. Dundee naa la ma julli woon, jëf yu baax yu baree bari yu ma defoon dundee naa ko.
Waaw.
Mu ne ko kon xéewal yi nga nekk lu la ko may? Mu ne ko sama ñaari doom ya nekk ci yow di la liggéeyal.
Oh.
Ñoo ma may.
Ñoo tax mu am xéewal.
Ñoo tax mu am xéewal yi.
Waaye xoolal loolu sëñ bi.
Kenn xamul lu sëñ Tuubaa doon.
Kon liggéeyal sëñ Tuubaa ndeke mooy affaire bi.
Waaw, kenn xamul lu sëñ Tuubaa doon.
Waaw.
Moo tax sëñ Moussa Alima Gueye bi fi sëñ Tuubaa bàyyi ko. Xam nga dafa mënoonu bind.
Waaw.
Daa mën a bind lool. Sëñ Fàllu Mbàkke, ginnaaw bi Seex Mustafaa làqoo, sëñ Fàllu da ko indi woon Ndindi.
Waaw.
Bi mu ko indee Ndindi, am bis mu bëggoon mu bindal ko ak xasida.
Waaw.
Sëñ Moussa Alima Gueye ni ko léegi damaa donq.
Donc mooy?
Mooy damaa jëm mag, damay lox. Mu ne ko waaw, waaye bindal rek, waaye bindal.
Oh, ndeysaan.
Sëñ Moussa Alima Gueye bindal ko ak xasida mu rafet lool. Ñoom xam nga mag ñi dañoo bëggoon cosaan.
Waaw.
Moo tax képp ku fi nekkoon ak sëñ Tuubaa bañ xam la rek, dañuy fas yéene féete ak yow, ndax dañoo bëggoon di barkeelu ca Waaw.
Xanaa xamoo sëñ Saaliw. Def na ci ay jàngale yu am solo.
Bi mu bindee loolu, sëñ Moussa Alima Gueye bi mu bindee xasida bi jox sëñ Fallou, sëñ Fallou da ko ne waaw, moom de dañ koy móol sax.
Dañ koy mool.
Waaw.
Ndeysaan.
Fi ñuy waxee rek, ku tudd sëñ Insa, ku tudd Isaa ñëw.
Waaw.
Te moo ko war a móol. Sëñ Fall ni ko waaw, moom de Moussa ko bind, Insa koy móol.
Allahu akbar. Sëñ Fallu nag daa amoon ikkam moom.
Waaw, sëñ Fall ndaanaan la.
Sëñ Fallu moom day ndaanaan joo xam ni moom daa yéeme woon.
Waaw. Waaw.
Sëñ Fallu.
Waaw, ñoom dañoo fonkoon magi borom Tuubaa yooyu.
Barke sëñ Tuubaa. Sëñ Saaliw xam nga daraan jékki-jékki rek Ni man de sàllaw diw ma àndoon ak sëñ Tuubaa ndax njabootam a ngi fi.
Waaw kay.
Xool loolu sëñ bi.
Billaahi.
Ñu wëri ak njabootam.
Wallaahi.
Ba indi ko teg ko ci kanamu sëñ bi. Mun leen damaa toog rek sama xel ne ci moom na mu àndee woon ak sëñ bi.
Waaw.
Te boobu ba léegi dama leen a gisut.
Waaw.
Ma ne woon naa ñëw saafoonteeg yéen rek.
Waaw.
Fàttalikoonte ci maanaam ànd ba daal ak nañ ki woon. Daal di fexe ba teral leen.
Ndeysaan.
Maanaam lu mu gàtt gàtt moom. Bu leen joxul xaalis dana leen jox ab dund. Mbaa mu jox moom daal dana leen teral moom.
Dana faaw mu teral leen.
Waaw.
Sëñ Tuubaa
te loolu day loo xam ne sëñ bi dafa rafet. Xam nga nit ku daa ànd ak sa waajur. Doonoon koo xam ne leer na la ni ànd ba mu àndoon ak sa waajur lu rafet la. Doon ànd boo xam ni sëñ bi da koo fonkoon. Ndax sëñ Tuubaa ku ne woon ci bopp moom rek fonkoon na la.
Waaw.
Kon yow bu fekkee da ngaa ñëw, maanaam feddali loolu rek la war.
Wallaahi.
Waaye ndokk ba ñoom dañoo yàgg a xam la leen war ñu ne Njaboot sëñ Tuubaa gi.
Dañ ko yàgg xam. Dañ ko yàgg xam.
Waaw, mu nga noonu.
Sëriñ Tuubaa mboolem jikko juñ gërëm dina ci yonent bi sallallahu Sëñ Tuubaa roy na ko ci.
alayhi wa sallam. Ah.
Barke sëñ Tuubaa. Xam nga nitu yàlla yi, ku ci ne am na ci boo loo gën a siiwee.
Ñoom.
Waaw, waaye sëñ Tuubaa daal lañ xam. Yépp moom ndaanaan la ca.
Waaw, loolu la dëgg la, loolu de dëgg la moom.
Gis nga yonent bi daf daan muñ xiif.
Xiif, waaw.
Bu metti. Da ko daan muñ bu baax a baax a baax a baax. Waaye boo seetloo nafaasul miskiya.
Waaw.
Naar bi day wax ni sëñ Tuubaa moom xiif aadaam la woon.
Xiif.
Waaw.
Te nag man de
Maanaam mooy ak mbaaxam daal, fa innahu daydanuhu.
Waaw.
Maanaam ñun suñu mbaax mooy lan? Mooy lekk.
Waaw.
Xiif mooy suñu exception. Lekk-lekk mu dal ñu. Lekk-lekk.
Bu wuy ma.
Waaw.
Moo duggee de bu ko dalee ni muy saalite de moom.
Sëñ Tuubaa nag xiif mooy mbaaxam.
Allahu akbar.
Lekk mooy exception wam, lekk-lekk mu def ko.
Waaw. Ci yàlla.
Mu wax ni, mu ne damaa mës a ñëw ci sëñ Tuubaa. Muhammad ibnu Abdullahi al Alawi moo def téere bi di Nafaxaatul Miskiya, te bi mu koy def sëñ Tuubaa ngi fi.
Waaw.
Mu ne damaa mës a ñëw ci kanamu sëñ Tuubaa. Mu ni sax sëñ Tuubaa moo ma woo.
Moo ma woo.
Waaw, nee na moo ma woo fii laylatin. Nee na moo ma woo ak guddi. Fa wajadtu xalilan min al laxmi hindahu. Ma fekk lu néew ci yàpp. Lu néew ci ndawal ne fi kanamu sëriñ bi. Nee na ndawal ga bëriwul. Nee na fa akala minhu xalilan xabli. Sëriñ bi lekk na ci as tuut laata maa ñëw.
Ca ndawal la.
Ca ndawal la. Nee na bi mu yegsee, wa xamidallaha wa xaala li sittu layaalin ma zuxtu shay'an xabla haza. Nee na sëñ Tuubaa daal di sant yàlla ci loolu mu mos. Ni ko juróom benn guddee ngi nii mosuma dara.
Laa ilaha illallah. Sëñ bi loolu kee man la de.
Barke sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Te lu dëgg la, ndax sëñ Tuubaa sax yow sëñ Tuubaa bi mu
Déet, li lay firndeel lii lépp, sëñ Lamp, imaginel ku dëkkee koor.
Waaw.
Bu ndogu jotee ñu ne ab xaal la sëriñ bi mujjoon wut. Ci lay capp baaraamam dog kooram.
Waaw.
Ci lay capp baaraamam xëdd. Wala bu fekkee gisul xaal ba, ci xobi garab yi la daan witt ay xob, tucc tuccal ko muucu ndox mi.
Waaw.
Waaye loolu, imaginel ku yendoo koor suba ba jant so, war a lekk, di ndogoo ay xobi garab wala ay xaal nga ciy capp sa baaraam.
Waaw. Waaw, loolu
Kooku bu la nee toog naa weer lekku ma.
Waaw.
Doo ko gëm.
Déggoo muy wax ni
Ah.
dafa mës a wax sëñ Basiiru Mbàkke.
Waaw.
Ni ko yéen maanaam seenub safaan.
Maay seenu Safaan, waaw.
Safaan. Ndax yéen su ngeen lekkut loru.
Waaw.
Te man su ma ko defee loru.
Allahu akbar.
Su ngeen lekkut da ngeen di loru, ndax ay nit ngeen.
Dëgg la.
Moom sëñ Tuubaa nag bu ko defee day loru.
Ah, wuy ma. Kuy tukki. Kuy tukki laa la wax.
Waaw.
Ñun ñii rek bu ñuy tukki, li ngay njëkk a xalaat mooy lu ma war a lekk, lu ma war a naan ci yoon wi, ak bu ma àggee lu ma war a jëfandikoo. Waaye imaginel sëñ Tuubaa bi muy génn Mbàkke Baari, da ngaa gis ñu ne la ëmb bi defaloon nañ ko ci cerey baraay.
Déedéet.
Wala defaroon nañ ko ci nangam. Xam nga déggoo ko.
Déedéet.
Déggu ñu ne bagage yi amoon na cin.
Déedéet.
Wala amoon na Bool.
Alxuraan képp kay.
Waaw sëñ bi, kooku nag wax dëgg Yàlla, nga dem 8 at yu manqué mosoo gis bagage Sëñ Tuubaa yi ñu ne la cin lii lañ ko daa toggale.
Waaw.
Mbaa bool bii lañ ko daan yekkale. Lu dul bool boo fa gis, boolu njaareem yi la woon.
Bool, waaw, mooy super yooyu.
Waaw, super yooyu.
Waaw.
Waaw, léegi nag sëñ bi, kooku buñ la nee wax dëgg Yàlla daawul jëfandikoo yii.
Wallaahi.
War nga ko gëm.
Waaw.
Turu Yàlla moom nee na bu daan tudd Yàlla wala muy jàng Alxuraan, wala muy tudd yonent bi, salaatu ala nabi.
Waaw.
Day mel ni ku lekk ba suur.
Waaw, dafa wax ne iza qaraxtu sumunan aw rubuhan.
Waaw. Waaw.
Aw nisfan aw xisban rawaytu musbihan.
Ma nga noonu kon.
Daanaka Alxuraan lay dundee.
Waaw, xam nga kooku Nag sëñ Waaw.
Beru. Beru. Beru, xam nga lu jafe la.
Lool.
Lu të nit ñi la. Beru. Fi mu ne nii gaa yi beru, gaa yi waxuñ ci dara.
Moom.
Léeg-léeg sax nga gis ku beru waaye dana dellusi.
Moom beru gi sax moom turu beru lay doon de.
Léeg-léeg nga gis ku fexe ba beru waaye dana dellusi. Dana dellusi ci mbooloo mi.
Daa am ndeysaan, mos naa Ablaye Diop Bichri mii.
Ah.
Ñoo ngi koy siyaar bu baax.
Waaw, da nga koy nuyu di ko siyaar.
Dañoo mos a toog ab jotaay ak sëñ Abdou Karim. Mu am kum tudd. Naan ko Mbàkke moom de day roy sëñ Tuubaa. Buñ indee ndab li daal baaraamam bi lay jël rëdd mos noonu capp si daal di macc noonu daal ni baax na barkeelu leen. Xam nga.
Waaw.
Di ko jéem a taawil daal.
Waaw.
Sëñ bi toog ba mu yàgg ni ko ah kon de wuute na ak Abdou Karim mii. Ñun de ndab lu baax la ñuy indi suñu kanam. Ñu raxasu fas ci liñ ci fas yëpp. Te xam naa ne de buñ jëmee ci Yàlla moom buñ de course jëm ci Yàlla du ma njëkk àgg.
Ah waaye.
Daal ni sëñ Tuubaa nag mën nga ko roy ci lépp. Waaye dafa am loo xam suñu borom dog koo jagleel te moom dong nga ko jagoo.
Ah, koko Koko ci fekk day.
na nga ko bàyyeek moom. Waaye yeneen yi ci des mënees na ko coy roy waaye jagle yi ko suñu borom jagleel nag.
Waaw.
Ah, nan ko bàyyeek sëriñ bi nag.
Ah, ko yenn yi day.
Te loolu di dëgg Ah.
xam nga roy. Roy ak Roy ak toppandoo du benn.
Man de mënuma ko roy ci loola moom. Ok.
Toppandoo.
Waaw.
Ndax toppandoo mooy def nit ki na muy doxee nga ne moom ngay doxee.
Waaw.
Ah.
Waaw, loolu toppandoo la.
Loolu toppandoo la. Sëñ Tuubaa du moroomum kenn.
Déedéet.
Cheikh Ibra Fall mës naa wax toppandoo sa moroom.
Waaw, wax na dëgg de.
Waaw.
Wax na dëgg de.
Toppandoo sa moroom.
Day wax na dëgg.
Waaw kay. Sëriñ Tuubaa beru da koo saxaloon. Moo tax moo xam ne fa innahu kaana yafiru ilal xalawaati wa yaskunu fiha wa yakrahu maji annaasi ilayhi. Sëñ Tuubaa li tax mu yéeme wuteeg nit ñi.
Waaw.
Mooy Sëñ Tuubaa dafa bañoon mbooloo mi.
Dëgg la de.
Nit ñi mbooloo rek lañ bëgg.
Bala nga koo xam sax.
Waaw.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke ñii lay wax ni ay dañoo dëddu nii.
Ah.
Boo leen taggul ci mbooloo yuuxu woo leen doo lekk ci ñoom dara.
Waaye luy loolu.
Gaa yi faaw caméra yi tàkk. Mbaa sama kalaasu géwél gii ñëw fekk mbooloo taxaw ñu tudd la yaay diw nangam ak nangam yaa def jaloore nangam.
Sëñ Tuubaa mbooloo yeeg jaxasoo rek la bañoon. Sëñ Tuubaa saa su ne bu dee ci dëkku boppam.
Waaw.
Bañ maanaam kees yu bari yi li ko waral.
Waaw.
Mooy bañ nit ñi di ko déranger.
Dëgg la.
Mu jublu ci bopp. Lii tax muy def ay kees yu bari.
Dëgg la.
Daaru Salaam bi fa Sëñ Tuubaa di jóge, mbooloo mu baree tax.
Barki si.
Mu bàyyi fa dëkk ba, bàyyi fa mbooloo ma, may ko sëñ Gaawaan dem Tuubaa mel ni moom cundum.
Xam nga loolu.
Bi muy mujjee korite gi ko fekk gi ko mujjee fekk Tuubaa. Ñuy xëccoo deram bi dani su ma bu ëllëgee danaa ko lal foo xam ni kenn ci yéen du ma ci dimbali. Nga xam ne moom wéetaay baag fu sori faak yooyu du neex ci moom. Ngir lam bëggoon ci boromam ci am ko ci xaqiiqa ci jaamu ko dëgg dëgg fa la ko amee. Waaw, kooku dafa yem ak nit koo xam ne yow tey jii léeg-léeg wala léeg-léeg sax nit beru.
Waaw.
Fekk daa daw nit ñi.
Daa daw nit ñi.
Waaw, waaye day dellusi ndax dafa bëgg gaa yi wax ne si sa waaye day moom dafa waaw. Maam plan la plan. Ndëgg sërëx la.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag da cee sax.
Maa la ko wax de balay si.
Waaw, da cee sax dàkk ci beru rek di wéetal boroomam. Bu mësaa dem ci dëkk ba ci bi mu gënee doon ndaw ci zahir bu ànd ak sëñ Mor Anta Sali dem ci dëkk. Day dem ba ca peggu dëkk ba mu seet ak ron garab mu toog fa moom di yor téeréem.
Te.
Moom sëñ Tuubaa. Googu boobu melokaan moom amu ci morom.
Dëgg la de.
Amu ci morom. Moo tax mu mujj àgg ci Yàlla àggin woo xam ne kenn fekk ko ci. Xam nga sëñ Basiiru Mbàkke mi nga wax ci Minanul Baaxil Xadim ni Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Yitte ji muy jox ñi koy laaj si.
Waaw.
Moo ëpp yitte ji muy jox ñi koy jox si.
Nga ni.
Barke Sëñ Tuubaa.
Laa ilaaha illallaah.
Yitte ji Sëñ Tuubaa di jox ñi koy laaj moo ëpp yitte ji Sëñ Tuubaa di jox ñi koy jox si.
Ñu koy laaj si, waaw. Ci Yàlla.
Ndax lan? Nee na ki ko moom sëriñ bi.
Oh.
Sëriñ bi fi muy jox day ut Yàlla ci moom.
Waaw.
Te moom fi muy amee ngërëmal Yàlla moo ko gënal fa ñuy utee ci moom ngërëmal Yàlla.
Maa la ko wax de.
Moo tax ki koy jox si, li muy koy fonk fonk moom, ki muy jox si, ki Sëñ Tuubaa di jox lay gën a jox yitte.
Maa la ko wax.
Fii nag gaa yi koo dem ñaari yoon
Yéehii.
mbaa moo xam ne yow mii wax dëgg Yàlla yoroo lu bari.
Waaw.
Te kay daa yor.
Waaw.
Dëgg fi ne kooku la ñuy gën a jox yitte. Waaw, loolu dëgg de.
Dëgg la de.
Moo tax kenn du Sëñ Tuubaa laa la wax.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Kenn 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 du Sëñ Tuubaa.
Kenn du moom.
Barki Alxuraan, Sëñ Tuubaa naar bi sëñ am borom nabaatul miskin nee na Sëñ Tuubaa kenn mësu koo gis, maa raahu xattu massa fi yadihi zahaban aw fiddatan, kenn mësu koo gis mukk.
Ci Yàlla.
Kenn mësu koo gis mu laal ci loxoom bi xaalis mbaa wurus.
Déedéet.
Kenn mësu koo gis.
Tegal foofu rek la.
Koo mën a doon tegal foofu, te bu demee ba war caa soppaxndiku day ut lu mu ko laalee.
Allahu akbar.
Nii lay def di ko falang.
Maa la ko wax. Ayca, defe naa 88 628 08 18, xam naa ku ko def di nga mën a jokkoo ak ñun. 88 628 08 18, nga bës 2. Boo composé ba pare da ngay bës 2.
Waaw.
Boo bëggee ay jokkoo ak ñun. 88 628 08 18. Waaw, gars yi léegi moom xam naa ne ñemeetunu kii bi moom.
Waaw.
Waaw, daa mel ni kon de maa ngi leen koy tuubal, daa mel ni ñeme nañ ko sax de.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Aja bismillah, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Baye Bara.
Waaw, sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi lay siyaare Fall.
Ñu ngi sant Waaw.
Mbaa tawatu leen?
Ñu ngi lay siyaar baax.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Seck waaye na nga def?
Ñi ngi sant Fall.
Namm naa la.
Wallaay Ñoo la raw.
Ñoo la raw.
Cheikh Ibrahima Fall lam.
Mbàkke.
Mbaa jàmm rek?
Jàmm rek Fall.
Naka coono yi?
Ñu ngi lay siyaare.
Moom de lu metti metti dana dugg moom.
Defati ngeen mbir de.
Ah.
La ilaha illallah.
Alhamdulilah.
Tey dong la ma sa jaar ci yoon, tey la ma sa neex.
Ah, alhamdulilah.
Maa la ko wax.
Moom de boo tuddee sëñ Massamba Diop Sam daal.
Ah waaye xam nga ne yaa ko tey kat.
Ndeysaan, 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 wallaay.
Dëgg la de.
Dégg naa nga tudd ko, xam naa ju lu ma ci neex dong nga ci jublu.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Cheikh Seck.
Balay.
Xam naa la de.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Fall.
Ñoo ngi leen di siyaare bu baax Sëriñ Modou Mokhtar Mbacké.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Moom Sëriñ Modou Moustapha moom Xaadimu Rasuul.
Est-ce que
Yàlla na ko sama borom gàttandu.
Amiin.
Teg ko ci loxoy sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Amiin.
Sama borom dolli ko ay leer bi jaay Rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku baax a baax la. Mbooleem li sëñ Tuubaa doon santaane def na li mu ci man lépp, def na ko.
Wallaay dëgg la.
Dëgg la.
Yaaraama moom.
Dëgg la.
Jàmbaar dëgg la.
Wallaahi.
Wallaay.
Yàlla xam na ko. Moom xam nga lim fi nekk ak sëñ Modou Moustapha bariwul.
Déedéet, bariwul de.
Li ne ci moom lépp daanaka Cheikh Gaynde Fatma ko ci def.
Ndeysaan.
Jàmbaar jooju nga xam ni lu fi sëñ Modou Moustapha bay woon yokk na ko.
Wallaahi.
Yàlla xam na ko. Man defe woon naa ne sëñ Cheikh Mbacke rek moo def sëriñ ci àdduna. Ndax sama xam-xam ci yoonu murit daanaka sëñ Cheikh Mbacke la tàmbalee.
Est-ce que
Cey.
Wala Yàlla xam na ko.
Dëgg la de, kooku de góor Yàlla la woon moom.
Baax la.
Yii tubaarkàlla.
Waaw, góor Yàlla pire la.
Doo ko dégg rek, waaye sëñ Cheikh kay moom mel ni moom yombul.
Te Barki sëñ Tuubaa.
Li ma ci taxal mooy sëñ Mor ay ma Gueye moom ma dégg ngeen doon ko tudd.
Sëñ Mor.
Waaw, sëñ Mor Alima Gueye.
Waaw, sama maam la.
Ah.
Ah, yow kay lii tax bay baara nga baax.
Joor gi ma doon jànge.
Waaw.
Sama nijaay Cheikh sëñ mi bokk sama ndey ndey.
Waaw.
Sëñ Mor Ali moom nijaay lengam la.
Lay lay la.
Dafa daan ñëw toujours. Daan ñëw joor toujours.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Ali moom itam sëñ Blaata ko mujj fii tubaab bi la.
Mu ngoog, mu ngoog.
Mu ngoog. Ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Badar Gueye la ñu dëkk.
Ah, Badar Gueye.
Mooy seen cosaan.
Ndeysaan.
Boo déggee sëñ Tuubaa naan sëñ Mor Alima, sëñ Moussa Alima war ngaa sant sëñ Mor. Waaye sëñ Mor it war na laa sant.
Waaw.
Sëñ Mor xam nga ci mag ñi doon nekk nag sëñ Tuubaa ci njaareem di ko bindal.
Ca la bokk.
Sëñ Mor Alima ca la bokk.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Alima moomu nag sëñ Mor da koo jëli woon andi ko fa. Mu nekk mu ne nag moom nekk moom ci liggéeyu sëñ Tuubaa boobu.
Ndeysaan.
Loolu moo sabab sëñ Tuubaa naa ko sant ko, waaye yow it na la sant.
Ndeysaan.
Ay gore.
Wala Yàlla xam na ko.
Oh ci.
Mag ñoom xam nga bu njëkk dañoo baax.
Lool.
Mboolem koo dégg sëñ Tuubaa rëbbi na rakkam wala mu rëbbi ab jarbaatam.
Indi.
Mu rëbbi mbokkam ñëw fi moom ci njaareem ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa.
Billaahi.
Ndeysaan.
Loolu moo sabab Ñëw sëñ Moussa Alima ci
Sëñ Tuubaa, dëgg la.
Yàlla xam na ko. Ay mbokk la nu, sama maam la.
Ay ndeysaan, lii tax kay Baye Baara bëgg Sëñ Tuubaa.
Da daan ñëw ci sëñ kër sama nijaay googu ba, waaye nag mag góor gu bëgg a ndawal la.
Ndeysaan, da nga koy maame, da nga koy kar.
Ndeysaan.
Waaye bu sëñ Moussa ab super yu mag yooyu ñu wax la yaru def ko ci gannaaw watiir bi.
Wax na dëgg de.
Waaye bu sama nijaay reer gàtt daal sëñ bi. Ne ko wàjji lépp yàpp ko ci bool bi ne ma ne ko waaye góor gi bàyyi lu.
Baalu baal ñu fi lu ñu seeñu.
Waaw.
Ndeysaan.
Ay kàlla, jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf Baye Fall.
Waaye seen mbir mi tey neex na lool waay.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf Baye Bara.
Jërëjëf ndeysaan.
Yow tàkkala.
Jërëjëf.
Ndeysaan, waaw.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Alima Guèye.
Waaw, Baye Bara Fall ndeysaan.
bi Sëñ Touba bàyyi ko, sëñ Modou Moustapha ndeysaan nekk xalifa, da ko dafa dëkk ak moom daanaka. Yóbbu ko daanaka tindoo di mu ne fa. Bi fi sëñ Modou Moustapha jógee, sëñ Fallou daat koy tuxal indi ko Ndindi.
Ndeysaan.
Nekk ak moom ba sëñ Modou Mous ba sëñ Fallou jógee fi, sëñ Abdou daat yóbbu ko Touba Belel.
Te
Nga xam ne ku ñëw rek da nga koy indi ci sa dëkk.
Ndeysaan.
Dëkkal ko fa ndeysaan.
Macha Allah.
Ngir rek cosaan gi mu cosaane ak jege gi mu jege woon Sëriñ Touba Xaadimu Rasul.
Ndeysaan.
Moom moo mën a sëñ Touba binduloo woon bis nag. Ne ko bind ko te bu ko xool. Te bam ko koy jox maam Cheikh Ibrahima Fall fekkewu ko.
Ah.
Waaw, ba muy indi mbind ma.
Waaw.
Fekk fa Cheikh Ibrahima Fall toog ak sëñ Touba. Mu indi mbind mi toog. Jox ko sëriñ bi. Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ne ko Moussa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko defee nga ko ni ma la ko waxee woon, mu ne ko waaw. Cheikh Ibrahima Fall ne ko ah Moussa Alima Gueye muus nga di noo mën a bindee loo xoolul. Mu ne ko ah yow mi mën a nettali jataay boo fekkewul yow it ndaanaan nga de. Na Cheikh Ibrahima Fall fekkewul bu ko sëñ Tuubaa di jox.
Waaw.
Fekkewu ko te ba mu ko indee. Moom moo ko laaj ne ko ah Moussa noo def ba mën a bind loo xoolul. Tax mag ñi daal.
Kenn ñoom.
Li sëñ boobu nga wax léegi.
Waaw.
Nga ne dañu sëñ Tuubaa boo bëggoon a mel ni moom ay bagaasam nga dul
Bagaasam sëñ Galas Jatara ndeysaan. Bagaas yi du lam.
Lay wax na dëgg.
Ndeysaan, 88 628 08 18 nga bës 2.
Waaw.
Ko def daal ànd ak ñun 88 628 08 18 nga bës 2.
Waaw.
Waaye gis nga sëñ Làmp. Sëñ Tuubaa day koo xam ni li may wax rek ni naan wuy dolli mar la.
Waaw, dëgg la de.
Saa boo koy waxtaanee. Gis nga Baye Baara bi mu duggee. Nee na liñ mos a waxtaan yëpp tey ci dàq.
Billaahi.
Xam nga lu waral loolu? Mooy Sëñ Tuubaa kenn ku ne dalaa defar ba saw ñoñ. Fi ne jàpp nañ ni sa kër rek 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 la mbir ma ne. Maanaam fa la Sëñ Tuubaa def léppam.
Dëgg la.
Fi ne Baye Baara mii li muy yëg ci sëñ Masamba Diop Sam amut ci keneen ku mu ko mën a yëg.
Dëgg la.
Maanaam loolu la Sëñ Tuubaa mënee ñëpp. Mooy day fexe ba yow fa nga ne jàpp nga ni la nga fa yëgee amut feneen foo ko mën a yëgee. Lu waay yor suur ko ko.
Li nga wax nii.
Waaw.
Li may fàttali mooy benn góor gu ñu bàyyi Basra daa nettali tam àndoon ak sëñ Modou Diop Massamba moo doonoon sëriñam.
Waaw.
Sëñ Abdoulaat mas faa ñëw. Di seet sëñ Modou Diop Massamba. Waaye booba xamaguñ sëñ Abdoulaat.
Waaw.
Booba daanaka ak njalbeenam la, xam naa ni ràññewuñ dëgg-dëgg ni kii doomu sëñ Tuubaa la. Bi mu ñëwee nag moom Modou Diop Massamba la wax. Daa laajte ana Modou Diop, ana Modou Diop Massamba. Góor googu ne ko waaw yow sëñ Modou Diop ngay sàllaw.
Am nga.
Sëñ Abdoulaat ni ko ana sëñ Modou Diop Massamba kon.
Ku
Ñu won ko ko. Sëñ ndeysaan bi sëñ Modou Diop dikkee daanaka daa di woo góor gi ne ko yow de xaw tuut nga def ay.
Laa ilaaha illallaah.
Ne ko xanaa xamoo ne kii nangami nit képp a dox diggam ak doon xalifam sëñ Tuubaa.
Ci Yàlla.
Mooy firndeel li nga wax ni.
Waaw.
Ñoom gisuñ kenn.
Déedéet.
Ki leen sëñ Tuubaa boole rek lañ gis.
Ah, xoola xoola.
Moom rek lañ gis.
Ki nekk Thiès. Bàyyi soxna Saybata ay dara.
Sëñ Ablaye Yaxin.
Sëñ Ablaye Yaqin. Dégg naa mos naa ñëw ci sëñ bi ni ko tee ngaa ñëw ma yóbbu la ci sama waa ji mu dimbali la. Xoola loolu.
Ataa ni sëñ bi may dégg fii.
Waaw.
Bu ñëwoon ba ma yóbbu ko ci sama sëriñ Sëñ Ibra Faal.
Sama waa ji. Waaw, mu dimbali ko.
Waaw, ku ne fa nga labee.
Moo ngoog.
Foofoo xóot ci yow.
Jeex na.
Loolu rek kay mbir mi.
Bàyyu Cheikh Diom Mbaye mi. Baye Abdou Mbaye.
Waaw.
Yal na Yàlla yokk leeram. Dañ maa nettali ci moom lu yéeme. Man sax toog naa mu nettaliwaat ko. Dafa mës a toog ci kanamu Sëñ Saaliw. Nee na bi mu toogee, am ko ko woo mu ne ko Mbeng. Ndax ñoom sëñ Moodu Xadi Mbeng.
Ndeysaan.
Mooy seen sëriñ Cheikh Issa Diène ko seexal.
Dëgg la.
Mooy waa Mbengeen yi ngay dégg ca Njenne.
Dëgg la.
Xam nga boo ñëwee ba Njenne am na fu ñuy wax Mbengeen.
Mbengeen, dëgg la.
Nee na bi ñu ko woowee mu ne Mbeng. Nee na am ko kobos ni ko yow Sëñ Saaliw toog nii di doomi Sëñ Tuubaa. Buñ la wooyee ci kanam dooni Mbàkke nga naan Mbeng. Mu ne ko lu tax ma naan Mbàkke? Man ëllëg lu Sëñ Moodu Xaddi amut.
Ndeysaan.
Cheikh Issa amu ko, soxlawu ma ko, suur naa ko.
Laa ilaaha illallah.
Nee Sëñ Saaliw jël kaala gi taf ci gémmiñ gi muuñ.
Ndeysaan.
Daal ni ko sàllaaw de bu ñëpp meloon ne yow ñu noppalu.
Laay dëgg de.
Ah, wax na dëgg.
Waaw, dëgg la de.
Waaye sëñ bi mbër kala jàggi ruur.
Kala jàggi ruur de.
Waaw.
Waaw.
Loolu la olof wax, nee na mbër kala jàggi ruur.
Kala jàggi ruur.
Waaw.
Xam nga kon wax na la ni Sëñ Tuubaa wéetee ci ak beru. Ni mu ko mënee ak ni mu ko defee te kenn fekk ko ci. Roye ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ni Sëñ Tuubaa dafa siboon, dafa bañoon mbooloo mu bari mi dikkal gi ñu koy dikkal.
Te
Xam nga yegg nañ ci wax ni am na ci yenn doomi Sëñ Tuubaa ñoo xam ni daanañ xëy dugg ci seenub oto mu dem ngir ñu mën a jàng seen waxafa alxuraan. Loolu fu mu am? Fu dul ci Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Nit ñi mbooloo mi rek lañ bëgg. Bari na ñoo xam ne mbooloo rek lañ bëgg.
Dëgg la de.
Waaye gis nga foog li ñuy wax foog ñàkk nelaw guddi. Waxuñ ñàkk nelaw guddi nag ngir ne ci TikTok bi, loolu moom werek cekk lay tudd.
Waaw.
Foog mooy ñàkk.
Kon bari na ñoo xam dañoo wer ak cekk.
Bari na ñoom dañuy werek cekk. Dañuy werek cekk. Werek cekk mooy Mooy di yow nelawoo guddi gi.
Modou Guèye ca la bokk. Waaw.
Waaye ci sa bopp képp nga ne.
Ci internet bi rek nga ne.
Ci internet beeg ci say programme, loolu mooy werek cekk.
Waaw.
Foog mooy guddi gi nelawoo ko de, waaye jaamu Yàllaa tax.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa loolu moom naar bi dafa wax ne fi innahu kaana mudminan alayhi, da koo saxoo woon.
Laa ilaaha illallaah.
Da koo saxoo woon. Xam nga sëñ Basiir Mbàkke ne nahaaruhu xiyaamun. Waaw, nahaaruhu siyaamun layaaluhu xiyaamun. Sëñ Tuubaa guddi gi da koy taxaw, bëccëg gi da koy woor.
Wala ko wax balay
Barke Sëñ Tuubaa bëccëg. Waaw, moo tax mu doon wax ni xaa iman saa iman damay woor taxaw guddi bi xayri diyooni ca inna ni osto bi di daal mooy.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, xaa iman taaliyen bi xayri loxooni, damay taxaw guddi yi boole kook di jàng alxuraan ji ci lu dul yàq. Guddi yépp daaw nelaw guddi, daaw nelaw benn waxtu sax nag.
Barki Sëñ Tuubaa.
Daaw nelaw dara.
Te
Yaa ngi dégg? Moo tax ku bëgg a jàppee Sëñ Tuubaa nit simple comme ñëpp,
defe naa ne ndey.
Juum nga. Mu dumi nan ali dafa saxaloon dàkk moom ñàkk nelaw.
Allahu akbar.
Ali léegi nag laa yaxlu minhu laylatan waahidatan. Naar bi nee na damaa dëkkoon ak moom ci genn kër goo xam ni dafa jege ma, jege néegam lool. Waxat sakantu fii baytin xaribin minhu muddatan, ab diir ma dëkk ko te fi ma dëkk jege na ko lool. Mu ni walam arahu naama waqtan waahidan, mësuma koo gis mukk mu nelaw wenn waxtu.
La ilaha.
Sëñ Tuubaa rawab montur. Day tourner rek.
Barki Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa moo raw ab montur.
Maa la ko wax de.
Day dox rek.
Laa ilaaha illa.
Day tourner rek, ne ci boroomam rek. Bu nekkee ci Yàlla, naafila yi, jàng alxuraan yi, tagg yonent bi, ci lii rek lay sax. Mu ne musuma koo gis mu nelaw wenn waxtu.
Te
Naar bee ko wax de. Te moo bind Nafaatul Miski bi nga koy bind, Sëñ Tuubaa ngi dund.
Nga ni.
Barke Sëñ Tuubaa, walam arahu naama waqtan waahidan min tilkal layaali. Nee na man de guddi ya ma dëkk ak moom, dëkk foo xam ne soriwu ko.
Waaw.
Nee na mësuma koo gis mu nelaw wenn waxtu ci yooyu guddi.
Allah.
Te guddi yooyu nam koy defee ci la ko defee ca guddi ya naar ba xamagut ak yam fekkewut.
Waaw, maa la ko wax, maa la ko wax.
Yaa ngi dégg?
Noonu la ko defee guddi yëpp.
Waaw, wala yataxarraku shay'un fi waqtin min al-layli illa qaala man zalika. Nee na kenn du yëngu, kenn wala dara yëngu ci guddi gi ak waxtu wu mën a doon ci guddi gi, lu dul Sëriñ Tuubaa dina wax ne kooku kan la.
La ilaha illallah. Te
Su ko defee wa asmahu lahu dawiyan ka daw yi naxli laa yanqatu anni fi leyli kullihi, nga dégg ko mu mel ni kàddu gi mel ni aw doj, aw dënnu. Ñëpp kenn ku mën a yëngu ci guddi gi, moo xam waxtu wu mën a doon, lu dul sëriñ bi du wax kooku kan la.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Naar bee ko wax de. Ku ko bëgg a def morom, fexeel ba man nii.
Waaw, maa la ko wax.
Waa léegi yërmande nag.
Ah.
Yërmande ak ñeewante ci mbindeef yi. Nañ xool ba xam moom it nu mu ci meloon.
Waaw, jar naa laaj de.
Nu mu ci meloon. Sëñ Tuubaa te sax nag Sëñ Tuubaa gore.
Waaw, moo gore lool.
Jullit yépp lay ñaanal. Jullit ñépp lay ñaanal.
Barki Sëñ
Lam leen war a ñaanal. Waaye mujj na mbindeef yépp sax da leen di ñaanal lam leen war a ñaanal.
Oh.
Di jéggale, di jëllale moom Sëñ Tuubaa.
Barki Sëñ
Di yërëmaate. Am yëg ci ñi mu àndal. Xam nga nettali naa la naar boobu nga xam ne moo tuddoon naajin te dikkoon fas yéenee jël bakkanam.
Waaw.
Loolu ba mu ñëwee dafa tiim sëriñ bi ci xayma bi mu nekk xàcc. Jaasi ji dafa am jaasi ji ñaari wàll la am. Jaasi ji boppu jaasi ji moo lonk ci xayma bi mu mel ne dañ ko faa téye.
Allahu akbar.
Am ku ko gis woo nit ñi, mbooloo mi daw ñëw. Sëñ Tuubaa da ko doon xëccoog ñoom. Barke Sëñ Tuubaa. Moom mi yor jaas yi ñaari boor bëggoon a rey sëriñ bi. Bi mbooloo ma dikkee bëgg a jëflanteeg moom, sëriñ bi da ko doon xëccoog mbooloo mi. Ba mu ko xëccoog ñoom ba jot ci, dañu leen: Fa'fu wasfahu alaa tuhibbuuna an yaxfira allaahu lakum. Jéggal leen leen te ngeen jëllale, ndax bëggu leen Yàlla jéggal leen.
Oh, la ilaha illallah.
Jéggale leen te ngeen jëllale. Alxuraan la, ndax bëggu leen Yàlla jéggal leen.
Ndeysaan.
Ñu bàyyi ko, sëriñ bi daat koy bàyyi ci barab. Mu wax mbooloo bi nañ dem ba fajar.
Oh.
Gis nga bi sëriñ bi woo fajar gi bi mu jotee.
Waaw.
Dafa tànn aw nit ni leen dem leen barab sàngam. Ka ngeen fay fekk yóbbul leen ma ko ba fa mu jëm te bu mu mer. Dañ ko doon bootan boot di ay ayloo boot bi.
Ku boot aal sa morom. Yow Sëñ Tuubaa.
Te moo ne rey la ko bëggoon a def de.
C'est
Waaye yow Sëñ Tuubaa am yërmande te moo am ñeewante, moo baax, mooy naar bi daa mujj dootul jug ci sëriñ bi.
Nga ni?
Barke Sëñ Tuubaa du fa jug.
Ah waay, sëñ bi nag wax dëgg Yàlla.
Ci moom rek lay ñëw.
Ah, wax na dëgg.
Su ko defee bu ko sëñ bi yaa saay ba say fi.
Waaw.
Mu ne ko déedéet, xaaral waxal borom xamtali.
Ca Yàlla.
Nangoo lu Sëñ Tuubaa di ko wax borom jaase ji.
Ndeysaan.
Du fa jug.
Waay Sëñ Tuubaa baax.
Loolu mooy jikko ju rafet.
Billaahi barke
Waaw, waaye ni Sëñ Tuubaa nga gëm.
Seet.
Di waat ci Sëñ Tuubaa.
Ci nàmp nan tàggoo rek.
Ah.
Waaw, fi ne nii moom tàng naa jër. Mbaaxu Sëñ Tuubaa gi ndeke moom kenn mënu ko jeexal.
Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de.
Looy tàggoo?
Ci xanaa sant Sëñ Tuubaa mi. Te gërëm ko. Tey ñaan Yàlla di ko gën a bëgg.
Amin.
Waaw, suñu bëgg daal. Yàlla nañ yokk saa su ne ci Sëñ Tuubaa.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Noo ngi sant bu baax Baye Baara Fall. Di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm. Baye Ibrahima Thiam, ñoom ñëpp rek bàyyi wuñ kenn. Maa ngi siyaare bu baax mbokki taalibe yi ñu doon bàyyi xel.
Ndeysaan.
Cheikh Sidaati Diop. Fii ci Aslem mi ngi ñuy bàyyi xel.
Ñoo ngi koy siyaare.
Mu ngi lay nuyu bu baax di wax ni waxtaan wi xolam sedd na ci. Soxna Ndey Njaay it mu ngi yëglu.
Waaw, ndeysaan.
Dégg na ci waxtaan wi.
Waaw, maa ngi koy dégg, maa ngi koy gis muy message ma.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Di dellu di ñaanalaat sëñ Ahmadou Muxtaar moomu rek.
Waaw.
Yàlla dolli ay leeram. Dolli njëggalam, dolli yërmandeem, wanale kook baayam bu baax ba Cheikh Moustapha ak Cheikh Mat Bamba Xaadimul Rasul.
Amiin.
Su ko defee Yàlla dëgëral kooku mu fi bàyyi muy sëñ Moustapha.
Amiin.
Yàlla tëbb ko kàttan, tëbb ko ak dëgër.
Amiin.
Tëbb ko ay ndam ci barkeb sëñ Touba.
Amiin.
Maamam ji. Ñu koy ñaanal mbooleem ñi nga xam ne ndeysaan ñàkk nañ lu mel noonu. Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ te may leen ak dëgër.
Amiin.
Sëñ Bàcc Gay Kastoor ñu ngi koy jaale. Di sant bu baax a baax a baax a baax a baax boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi baaxoo ne. Yëf yi bu demee nii moom da ngay xaw a tàyyel lool.
Ah waaye sëñ bi li Baye Baara wax dëgg la. Waxtaanu tey bi mosu fi am.
Yëf yi bu demee nii moom da ngay tàyyel. Cheikh, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa. Lépp loo dugal sa loxo Yàlla nga ci am ndam.
Amiin waay, amiin waay.
Sëñ Malick Seck maa ngi koy ñaanal baax.
Amiin ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko ci barkeb Cheikh Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Lamp Samb, Cheikh Ibrahima Samb. Am nañ mbégte lool, sunu xol sedd na, Yàlla xam na ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu taxawu la te teral la, Yàlla sàmm la, aar la bu baax a baax a baax a baax. Tey moom seral nga sunu xol guy, ndax ñun Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Di ñaanal bu baax a baax a baax, noonu nga ko waxee, sëñ Amadou Muxtaar, Yàlla na dajeeg Sëñ Tuubaa. Ki nga xam ne mooy ab xilaafaam tam, sëñ Mouhamadul Moustapha, Yàlla na ko Yàlla def mag te Yàlla sàmm ko bu baax a baax ba li waajuram yéene woon yëpp mu àggale ko. Di ñaanal sëñ Cheikh Bombale mi nga xam ne mooy xalifa ba, moom it Yàlla na ko Yàlla yàggal. Di jaare bu baax sëñ Bàcc Guèye Kastoor, moom it magam jooju wàcc, di ko ñaanal Yàlla ak njéggal ci barke sëñ Tuubaa. Waaye di sant bu baax ak a ñaanal sëñ Abdou Lahad Diop xabaan, tout tànkam boobu Yàlla na ko Yàlla def mag. Suba moom ña nga jëm foofa ca xabaan.
Ñëpp.
Ah.
Ña ngi fay jox rendez-vous ñëpp.
Waaw, suba moom ña nga jëm xabaan.
Incha allah.
Ci sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan. Bu ko defee ñu ñaanal ko Yàlla ci barke Sëñ Tuubaa, Yàlla def ko mag ci barke Sëñ Tuubaa, di jox ñëpp dig daje incha Allah suba ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.